Ne colle na xale bu mel ni dootu ko amat si àdduna.
Léegi déglul, déglul ma expliquer la.
di tëdd di Reebe di mball.
Rasta, déglul ma expliquer la lan moo xew. Lii xew mooy Kali génnee na lomotif xale bi, acharnement bi bëri na ci kawam, wax ji bëri na. Fogoon na ne bu defee lii da siy jëlee ndam, fogoon na ne bu génnee wee lii kenn du yëngatu, dara du bouger. Mu gis ne Sénégalais yépp yépp ñoo contre li mu def. Mu gis ne dagg-dagg bu mu dem bu duggee ci commentaire yi ñu ngi koy daggal ay saaga ndey, ñu ngi naan kii baaxul, kii dafa bon. Mu gis live yi ñu ngi tàq, ñëpp naan Kali warul def lii, Kali warul def lii. Mu tourné dem ci mbokkam yi, gis pël yi ñu ngi taal live, taf photo am naan Kaliphone Sall baaxul, Kaliphone Sall baaxul. Mu xam ne li mu def nii c'est trop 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 grave. Mu xam ne li mu def garaaw na benn peeru garaaw boo xam ne Kaliphone dem jël dagg-dagg bi, maanaam ak faux compte am la toogee ci live pël yi, dagg live bi envoyé ko Rougui, tegal ko ci audio bii ma teg léegi nii.
Ah, doom kaa am na de.
Yow wàccal ci suuf sa jiin bu froissé ci suuf.
Ah, doom kaa am na de. Gorko ma ndekk konko seerma o tawma gorko aɗa wonde worɓe ɗum de ko bone.
Mama Fall sama waa ji, gisuma la woon, defal photo nag ma mën la xàmmee ah.
Léegi Rimus Abdul naka la mën a bette Rugi ak góor te Abdul mënut a ñëw Sénégal mu sëgg Rugi.
Merci beaucoup. Merci avocat. Merci.
Loolu mën a nekk.
Loolu dinañ fa ñëw.
Ko sama lami.
Avocat, da nga yàqamte rek, mais dinañ si ñëw.
Kaliphone mooy dulkat bi parce que.
Max sa micro, Max sa micro, Max sa micro, sa micro Max. Léegi Kali dafa jël dagg-dagg boobu envoyé ko Rougui. Lendemain bi, bi mu ko yàqee, génnee ay vidéo am, jël vidéo bi envoyé ko, ne ko ah jarbaat kaa am na.
Ah, doom kaa am na de.
Doom la ko wax, ah doom kaa am na, kaa am na. Ah xalam rek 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 làkk pël, ne ko carrément sa jëkkër démb dafa yéeg si live fu pël yi, moo ko wax, du samay wax. Dinaa leen tegal léegi audio boo xam ne dina wax, Kali dina ne du samay wax de, maanaam dafa bëgg a setal boppam, du samay wax de, Abdol ko wax, du samay wax de, Abdou moo ko wax, du man, du man, Abdou la. Sauf que Abdou si génnee audio rek la yem. Yow da nga génnee loo xam ne dafa cher, lu gën a cher si nit, lu gën a cher si nit moom nga jël wili pande ko teg ko si taabalu yaa ngoone bi. Ngay wut roue de secours, foo dem ñu talaata sa ndey, foo dem ñu ngàdd sa ndey, foo dem ñu bulon sa ndey. Léegi mu ne ko ah Kali moo ko ne ah léegi lañu ma yónni vidéo bi, mu ne léegi lañ ko yónni vidéo bi. Comme d'habitude moom du seetaan de, chaque jour dañ koy daggal wala dañ koy partager wala dañ koy woo di ko nettali, moom musul seetaan. J'ai vu ça depuis hier, yàlla baax na. Après kii ne ko, xale bi ne ko woo ko laajte ko. Kali ne ko koo ba nga yow. Gis nga Kali ni mu commencé bëgg a duggante xale bi foo, maanaam gis na affaire bi ba partage ko, lomotifu jàmbur bi gis na ko ba partage ko, xool na gens na xale bi jékki-jékki naan ko kooba nga yow. Kali de moo ko ne kooba nga yow. Xale bi ne ko dama ñàkkee noonu fayda. Kali ne ko j'ai même pas son numéro, maanaam numéro Abdoul. Xale bi ne ko non, Kali ne waat ko encore démb sa mère m'a appelé, jëluma ko. Kali nee na yaayu Abdoul, xam na yaayu Abdoul bi mu ko woowee woon ba ñu def seen appel à trois ak magu Kaliphone bi boobu, wuyu woon na appel bi pour pare woon pour yàq Rougui. Ñu ne ko jot da jot da, bàyyil bàyyil bàyyil, ba mu bàyyi. Léegi fii nii bi mu attaqué wee ba xam ne affaire yi danse na, metti na, secret yi dévoilé nañ ko, nee na magu yaayu xale bu góor bi da koo woo, jëlul appel bi. Mi ngi nii mu koy wax démb sa mère m'a appelé, jëluma ko. Mu ne mu bàyyil ma audio, j'ai pas répondu. Kali kan moo koy bàyyil audio mu am si yow soxla nga bàyyi ko audio du la wuyu. Après kii ne ko, xale bi ne ko lii mooy suñu dernière discussion te lii moo indi woon divorce bi. Kali ne ko lii nag jarul divorce. Xale bi ne ko dafa woo sama papa di jooy. Kali ne ko soof nga def ndayam. Maanaam Kali mi ngi essayé am benn relation ak xale bi parce que mënul fee. Mu ne ko kooba nga yow si kaw, mënu ko wax yow kooba nga si suuf. Fii mu tourné waat ko naan ko Soof nga, soof nga def ndayam. Xam nga lu tax ma wax leen lii? Kali buy dugganteex jigéen, maanaam doome xaraamu góor jigéen bi munul doxaan. Tellement que munul doxaan, bu la bëggee jege ay affaire de kattal ndayam la lay wax, ay affaire ñàpp ndayam yooyu noonu, loolu la lay wax. La preuve mi ngi nii. Kaliphone bi muy wax ci snap bi ak benn xale bu jigéen, ni mu waxee ak moom, xaama tegal leen ngeen xool. Li daw ma ci dara.
Maa ngi lay rappelé. Booy, maa ngi lay rappelé léegi, maa ngi wax sama sœur bi. Maa ngi lay rappelé.
Kaliphone la wala du Kaliphone?
Booy, maa ngi lay rappelé léegi, maa ngi wax sama sœur bi. Maa ngi lay rappelé. Booy, maa ngi lay rappelé léegi, maa ngi wax sama sœur bi. Maa ngi lay rappelé.
Ok, Kaliphone buy wax ak nit léegi, lii compte Kaliphone la wala du compte Kaliphone? Snapchat. Ama fay sama lampe bi. Snapchat, lii compte Kali la wala du compte Kali? Sama gaay yi, compte Kali la.
Sama waaji nag yaa mën nag, soo mënee rek mën nga sama waaji, barke Serigne Saliou kaa danga koy topp ba ma tonton Momar namu naa la num su sama tarkindaa bi namu naa la.
La raw Mama Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la béggee.
Mina Saliou de moo
Man la saali xat bi, man la saali xat bi.
Mina Saliou. Hii de kontaan naa ci.
Tonton Momar barke démb da ngaa wàcc rek ma yéeg, ma lay laajte ñu ne ma dem nga.
Wallaay ndeysaan, maa ngi fekkee wu ma ko, man maa ngi lay béggee di la kontaanee, di la joxaat sa wàccuwaay, di feddali kóllëre gi.
Barke Serigne Saliou fi la fekk.
Sama rakku bopp ji. Wallaay kenn du yow ci man, amal jàmm ju bari.
Boo jekkoo del baale, barke Serigne Saliou. Kaliphone mi buy weddi xaru. Ak kaasu Arc-en-ciel boobu mu yoroon di ko naan kaasu drapeau góor jigéen de ñoo ca nekk.
Léegi xool leen.
Léegi bi ma jaaree ci coom mu yëngal café booba, maa ngi nekk ci kaw tali bi booba, mënumaa dugg ci live bi, xaw ma nu may def, sama àdduna yëpp yàqu. Waaye Yàlla baax na, sama waa ji doxalal, après ma siif lu am jom damay lekk Damaa xiif, damay soog a ñëw.
Dëgg la. Ok, lekkal, jël sa temps. Gis ngeen comme ni mu waxee ak Rugi, yow kooga kooba nga rek. Saa Touba ñëw na, wo wo wo, Saa Touba ñëw na, may leen place Saa Touba. Yow soof nga, xoolal li mu wax fii tamit, xale bu jigéen bi. Ana sama stylo bi man tamit. Kattal ndayam, soof nga def. Xale bi ne ko bu ma saagawaat, duul ndayam. Saaga ma waat seet rek. Kaliphone waa Sa Touba taal na caméra.
Sa Touba mii de daa pare daa mel ne.
Rumus Rumus, rumus bu ma rey rumus ya, rumus lii lépp yaa ma koy
Sa Touba sama tonton da koo sosal. Sa Touba ci centre ngay fanaan, dégg naa.
Léegi Rimus, léegi Rimus, Rimus, Rimus kii may leen ñu tuuti. Rimus, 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 def leen ndànk. Rimus, na sérieux tuuti. Rimus xaaral, Rimus xaaral, Rimus xaaral. Saa Touba sànq, Saa Touba sànq dafa yéeg. Rimus, s'il te plaît nag, yow tamit sois un peu sérieuse. Saa Touba sànq dafa yéeg, ndeysaan, jotul woon a am temps pour wax. Yàlla dogal mu wàcc, xëy na mu am leneen lu muy dem di lijjanti. Comme ñëwaat na, nañu arrêté lépp, ñu jox ko temps de parole. Ah, moom mu am loo xam ne nii bëgg na ko wax, mu sànni ko. Su ko defee après ñu continuer. On arrête, on arrête tout.
Xaama taf kon.
Voilà, on arrête tout, ñu bàyyi ko mu wax li nga xam te ni ci la, voilà, balaa moo wàccaat di dem.
Waaw, on arrête
Ok, nuyu naa leen ñëw. Momar, nuyu naa la, merci beaucoup, nuyu naa la quoi. Xam nga man lan la ma Kaliphone saaga ndey mooy nee na barki démb yéeg gi ma fi yéeg quoi, wax leen li ma wax ni Kaliphone warul woon dugal vidéo bi, dafa def lu ñaaw, loolu la saaga sama ndey. Mu jël audio yónnee ma sama WhatsApp, lu leer laa lay wax. Mais après man daf ma bloqué TikTok, mais xam ma ko woon. Ma toog démb ma yéeg live awa bëgg fàllu di wax nit ni ma xam ma foo nekk, mais Kaliphone yàq na la keteme. Ma ni leen noonoo, Kaliphone moom sañu lool. Ndeke Pape Mbaye moo jël sama audio yónnee ko Kaliphone Sall ci live am, ñu teg ko. Maa ngi xaar nag, daa am lu tax, mais bu dul woon ñi ma woo nii di ñaan ay kilifa ak yooyu ak nit ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, li des sa dund deetoo jël vidéo jàmbur di ko dugal ci àddina. Te taj nii nii nag dinaa ruse ñooñu noonu, parce que am na ñu bari ñu ngi may woo bul yéeg live, bul yéeg live, dimbali ñu ngir Yàlla ak jëm sëñ Touba. Mais maa ngi lay waatal sëñ Basiiru Mbàkke, maa ngi ak yow loo xam ne su ma ko tegee ci TikTok bii, billaay wallaay wa taalaay di nga xaru wala sa jabar dina xaru. Barke Nabil Moustapha, billaay wallaay wa taalaay du ma la tooñ nag, mais am naa say appel vidéo, am naa say audio, te xam naa lu ma xam ne ci TikTok bi nit xamu ko ci yow. Ma wax la ko tey, man bul ma tooñ.
Dama la sàngoon sutura ñu seq ko. Koo ketal kata nga ndey genn wàll gi. Ñi nga fi amal problème ñëpp yaa leen tooñ. Ci jox moom xaalis jox ñu la nga saaga seen ndey. Man li may wax lu leer laay wax, man du ma sosal nit, du ma jël audio jàmbur di ko envoyé, mais sa lii nga nekke nii bàyyi ko. Nit da ngay gore. Nit say nit bu la Yàlla boole ak ñoom da nga leen di jàpp te Yàlla tax. Bu dee ku la wax dëgg nga tafal ko live. Kaliphone doo juboo kenn, nekkoo ci dëgg, nekkoo ci dëgg tey, nekkoo ci dëgg ëllëg. Man loolu laa la waxoon sa live, nga saaga sama ndey boole ko ma. Delluwaat naa waxaat la ko fii ci live bi. Vidéo bi nga dugal Kaliphone nekkoo ci dëgg, maa ngi lay xaar, lu la neex defal. Benn maa la gën a walaabal fu ma neex wàcc, ëmmaag yoon problème fu ma bëgg a dem dem fa. Benn France googu nga nekk buusul pour ma ñëw fi. Man duma clandestin, am naa ay papier di voyage comme ni dama génn voyage moo tax sax sànq ba ngeen ma jëkkee mbaal ma wàcc nekkaat ci suuf. Man duma taf sa yaay, duma taf sa baay, duma taf sa doom parce que duma tooñ. Man xam naa li ci droit, mais tooñ nga ma ba fa kanam Yàlla ndax da nga jël samay vidéo dugal ko YouTube. Da nga jël samay vidéo dugal ko YouTube te man duma def loolu. Kon tooñ nga ma ba fa kanam Yàlla te man jëflante naa ñoo xam ne yow yaa ngi leen di woo vidéo ay jabaru jàmbur yoo xam ne ñu ngi sëy, yaa ngi may tooñ te loolu lépp dama ko téye muñ ko teg ko sama xol bi. Bëgguma nag nga poussé ma foofu laa yem. Point barre. Remus doxal leen. Man lii laa ñëw bërki démb wax ko mu saaga sama Mbàkke.
Léegi Sa Touba Sa Touba man dafa am question, dafa am question bu ma la bëgg a posé.
Touba yow poussé na la, yow poussé na la.
Mami mama mama. Déedéet.
Yàlla tere.
Du ma ko def. Fii laay toog. Rimus may na ma ko, fii laay toog, fii laa koy waxee.
Sa Touba mii di wax yorul dara, yorul Kaliphone dara, day fen rek moom tamit yorul dara.
Fii la mburu mi di xoyam xoyamee. Fii mburu mi di tàngee
Non Max, bul wax loolu, bul wax loolu. Sa Touba bu nee yor na.
Yorul dara. Rimus.
Sa Touba bu nee yor na rek yor na.
Mais Sa Touba nee leen ko mu fay mu ñëw leeral fii kay si kanamu nit ñi.
Fii la war a ñëw de, wax dëgg fa neex Yàlla, xaama dem xool Sa Touba fii la war a ñëw.
Yor naa
parce que fi ngay taal, fi ngay taalee foofu nit ñi nekkuñu fa.
Na sang boppam ba mu set.
Nit ñi bëriwuñu foofu.
Ah, wax ma sa xarit ma wax la sa jukko, wax ma sa xarit ma wax la sa jukko. Ñoom it ne la nañu yàqante lu waaye xamal sa morom mu ko jéene na neex.
Yëgal leen ñoom car rek, yëgal leen.
Rugi ndayam liggéey na.
Léegi jàppal ma laay fu Kaliphone ma wan la. Cat jàppal ma laay Boo ko yoree dem téléphone parce que dama génn ni modérateur yi kan mooy yéegal.
Ndayam liggéey na.
Dama génn modérateur yëpp.
Da ngay tëj demande yi, da nga yow dañuy wax da ngay tëj demande Sa Touba, tëjal demande yi kenn bañ a yëg.
Xaaral, xaaral, xaaral ma tëj ko.
En même temps Rimus, en même temps Rimus, defal capture bi, enregistré Sa Touba en même temps, enregistré ko.
Ah, ma enregistré, ok.
Voilà, da nga koy enregistré
Bu commencé wax rek ma enregistré ko.
Voilà, vas-y.
Waaye bu kenn yéegal kenn, dimbali leen ma. Cat defal demande.
Jarul teg live fu Kaliphone pour di ko déglu. Yow bombardel la fal ndayam, loolu moo tax nga taal sa live.
Léegi
Waaw, waaw, waaw.
Léegi jàppal ma live Kaliphone Sall kese laa soxla dama.
Ok, d'accord.
Voilà.
Pourquoi Kali di la saaga doo fayu?
Sa data nday Kaliphone Sall, góor jigéen bu katt sa nday.
Xaaral ma commencé enregistrement yi.
Sa arc-en-ciel de la yor drapeau góor jigéen ñi lañ ko def. Capturé naa photo ba téye ko, après ma envoyé la doomi xaram bi mu doon.
Ok.
Modérateur yi yéen ñu ci suuf bu kenn yéegal ko waa. Xaaral ma déglu modérateur yi.
Non, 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 oui ma du modérateur, xoolal loolu TikTok mooy sa téléphone bi moom fooy defee demande fa bëggee dugg réglé ko. Maanaam mooy def loolu des fois boo taalee rek dañuy def demande yéegal seen bopp, du modérateur mooy yéegal. Duggal si fi ñuy defee demande yi nga dugg foofu nga des am na buñ costé nga des décosté ko.
Kali Sa Touba lay waxal.
Gis nga maanaam gratuit la, gis nga TikTok ñoom ñooy def gis nga yaa ngi dañ ku def demande da ngay yéeg, ku def demande da ngay yéeg. Léegi duggal nga dindi wala nga def ma modo ma réglé la ko dégg.
Xaaral ma def ko moto. Yaa mën a katt sa ndey Kaliphone. Yaa mën a katt sa ndey.
Non, Sa Touba lay waxal, Sa Touba la bloqué. Sa Touba génn di wax.
Léegi
On va faire le tout pour dénigrer Kaliphone, pour Sénégalais bu ñu gisati Kaliphone.
Katt ndeyam rek lay def, yorul dara. Bu Kaliphone di mës a teg audio boo xam ne man Sa Touba dama ko wone ko. Xaaral.
Caat, xaaral ma def la modérateur ñëw.
Waaw, defal ko def ko def ko.
Encore une fois, public xale man ay level moo may seetaan. Ay mbokkum jëm.
Sa data ndey ak say lëbal. Man ma tey laay kat sa ndey. Yow nga tas ndey say ga, yow nga tas ndey say jàmbur yi.
Man maa ngi ci kanam.
Yow nga tas ndey say jàmbur yi.
Xam ngeen réseau bi kali ba léegi sàmm depuis ay weer ak ay weer ak ay weer, kenn mësul jékki-jékki naan waaw téléphone bi kenn seetaan ko de. Amul, amul. Damay ñëw di actionné, di def ay affaire yu cool, di andi ay affaire yu garaaw, ñuy mer ay weeri weer. Ils ont tout essayé pour suteloo wàcceloo andi ma zéro, mais fu ñu fàtte Yàlla sunu borom bi di yëkkati. Ok, c'est cool.
May ma tuuti ma teg sa lafal ndey nga naan sa kuur doomi katam ndey yow da ngaa dan.
Dama ko bloqué TikTok, mu ñëw WhatsApp naan Khalifa, c'est-à-dire ma bloqué ko. Loolu day na ko xool. Man ku ma fekk fii ma naan xaw ma damay.
Yaa man a teppi sa lafal ndey nga woo ma fii téléphone 4 heures du matin, numéro su sama ndey bi mi ngi katt sama baay bi guddee bëccëg. Ma ne la soo bëggoon dina teppi sa lafal ndey.
5 heures du matin di jooy ni ko bàjjam mu jooy. Mamita dugg fii ne dafa feebar, dafa soxla nga dimbali ko. Mamita bi bàyyi bu fekkee ne laaj ma ne nit bu feebaree bu waxul dimbali ko, ko dimbali devant tout le monde, devant tout le monde. Ma ne ko non, bëggul dimbal. Sama sœur bi xam ne non, rus na wax dimbali ko. Ma ne ko déedéet, li may bañ mooy.
Def naa la modérateur.
Mais gars yi defal leen ko kañoot ëllëg ci biir.
Mënul yéegal, mënul wàcce, mënul def dara.
Mu ne
Xaaral ma def.
Normal, xaalisu kañot la.
Naan qu'il arrête de montrer l'argent sur les réseaux sociaux. Je montre. Encore capturé. Je montre.
Dangaa tojle tojle nga.
Xaalisu kañot bi ngay dugal sa poche wuu.
Ana 30 millions yi, war ñu ko.
Man, j'ai pas peur de ça.
Rimus, nuyu naa la. Xam nga
Moo gën ngeen def Kaliphone lu mu reyante ba am kër.
Mënta weesu nga toog ci télé bi à chaque fois.
Reyante, yow waxoo fi léegi dañ la jox kër bi. Encore da nga reyante pour am kër.
Musoo wax ne man damaa reyante, damaa liggéey kër gii ma dëkk maa koy fay chaque weer.
Waaw, mais ana Sa Touba quand même? Ana Sa Touba?
Dañ ma jox.
Xama waa ji ana Sa Touba?
Yow bàyyi ma waxi Sa Touba.
Où est Sa Touba? Sa Touba fan nga nekk?
Lay yow Rimus, munoon ngaa laay fal sa bopp bañ a basé Sa Touba. Yow ñetti fan yaa ngi koy tegle di laay fal sa bopp.
Non, mais Sa Touba dafa bëgg a tontu, dama koo bëgg a ubbil buntu rek pour mu ñëw tontu kii.
Sa Touba bu doon tontu ñëw na.
Sàcc
Bu doon tontu ñëw na.
Sàcc katu kañot bi, sàcc katu kañot bi, sàcc katu kañot.
Jege ci alentour Paris mu am foofu. Mu
Toog ba ne de maa koy fayal sama bopp, waaye dañ maa dëkk bu baax moo ma gis ci TikTok bi, moo ma bëgg ñëw dëkkal ma. Kañ la Kaliphone Sall ngay toog ne lii man maa ko fayal sama bopp fii Contrat bi sama tur moo ci nekk.
Yoon nekk na loolu. Jarbaat juddoo.
Angèle nee na nañ ko jël.
Di liggéey.
Angèle.
Ñëw jël kër fiche yu leer di fay.
Wàccee ma, wàccee ma.
Ma tonton va
Angèle, defal demande.
dans ma maison, va dormir là-bas, surveille moi-même la maison. Aw ma droit boobu.
Danga ñàkk jom trop, kenn waxu la amoo droit boobu. Waaye fasa sa xutu xata gi nga xere ndend gi dem liggéey.
Yow ñii
Ñàkk nga jom trop.
Yow tout le temps dañ lay woo.
ñoo ma jaaxal.
Ñaata sénégalais ñoo nekk
Dañ lay dimbali yow, chaque jour dañ lay dimbali, doo musa wax ne diw mi maa ko dimbali fii mu dëkk wala fii man maa koy liggéey sama bopp. Chaque jour dañ lay dimbali.
Ñaata Mauritanien ñoo nekk ñu suuluwe leen.
Rimus. Ladi mi ngi lay bind rek, nee na nga message gi am na ay bal yum la mën a jox.
Message.
Château Rouge ma xam leen, bu ñu liggéey Château Rouge ba wàcc dañuy jël seen train dem néeg la ñu am néeg dem ko suuluwe di fay 400
Waaw, ñoom pare na dañoo liggéey pour am Seen néeg boobu moo gën sa saal bi nga xam ne da koo jox.
studio ñu fay ay 800 euros dem leen ko suuluwe.
Amoo jom.
Donc luy problème benn Kaliphone tey ñu suulee ko.
Ñàkk nga fayda trop.
Dérange ba tey di ngeen dee. Barki yonent Yàlla Muhammad di ngeen dee.
Ba ci xonk na
Man lu ngeen laal ma laal ko.
Xoolal tuuñ yi, tuuñ yi, tuuñ yi, tuuñ yu weex yi.
Dëkk bii.
Bañu katt ndayam yi.
Lu ngeen laal ma laal ko. Te je vous défie. Je vous demande pas pardon ni rien.
Kattal sa ndey, soxlawuñu sa pardon.
Dem leen gendarmerie.
Mbalee jooy nga ba dagg.
Vous avez tous mes filiations. Allez signaler.
Jox ñu sa adresse. Donne ton adresse.
La police française.
Police française, joxal sa adresse. Adresse, adresse.
Seen territoire kon wéru leen. À travers seen satellite yi ñii duñu ay yow police Sénégal sax.
2800.
Ku fay def lu bon ak.
2800 tey si Kali, parce que ñëpp xam nañ ne duulkat nga, toj le nga, tu es démasqué fii.
Non, je demande. Police yëpp.
Reetaanu damaa tiit.
Moo mën a xam ci biir quartier Yëmbal am na defkatu ñaawteef bu fa nekk. Ñu ñëw 4 heures
Sa bakkan bu ngand bii dama koy toj. Sa bakkan, sa bakkan.
Sànq ba tey 1000 kese la am, léegi la commencé am 2000.
Fii dëkk bu gën a sécurisé si nee naa la ci Europe, France la bokk. Luy dugg ñu ngi gis, luy génn ñu ngi gis, lu waaye di def ñu ngi koy gis.
Yow gisuñu la parce que amoo papier, kenn xamu la. Tubaab yi xamuñu la, amoo papier. Day mel ni nekkoo France, tubaab yi xamuñu la de.
Tey sa compte Google di vérifier affaire jihadiste rek dañ koy yëg. Da ngay jékki-jékki rek ñu ne la taral, ñu ne la lan nga doon dugg di xool affaire jihadiste, dañ lay téye nekk di la enquête. Ñu am rapport ak naar yeeg yëpp ñu ngi gis, te pourtant police dafa toog ci biir commissariat am, mais mu ngi gis yow miy toog di bindante ay naar ñu lay financé.
Rimous, paaka bi live bi da koy signalé, Rimous.
Du paaka de, bic la, bic la.
Xam
Ah, bic nga yor.
Rita nee na kër Kali amul chauffage, gëm naa ko parce que tuñam yi bëgg a dee.
parce que dañu xam ne nit Qu'est-ce qui te dérange avec ce monsieur pour que tu te déplaces pour venir signaler? Il a fait quoi? Il vend de la drogue. Montre-nous les preuves qu'il vend de la drogue. Vas-y, montre. Il a vendu qui? Amène le gars qui l'a déjà vendu. Kooku ñëw. Oui, ce monsieur-là, il vend de drogue. Monsieur, vous avez
Li ngay expliqué lépp Kali, kenn laaju la ko, waxal ci wax ji.
Mi ngi jooy waa.
Li ngay expliqué kenn laaju la ko, waxal ci wax ji.
Waa, yaa ngi jooy.
Da ngay am ay preuves. Ce monsieur a escroqué quelqu'un.
Qu'est-ce que tu nous racontes là? Tu délires.
Parce que fii nii def ay faux papier, da nga leen di bind message: salut, faux papier laa bëgg, 200 euros.
Defaroon nga faux papier pour liggéey, defaroon nga ko. Police bu la jàppee dina amende sa cottu ndey.
200 euros la mu ko defaree. Police day ñëw jàpp la parce que c'est interdit.
C'est interdit te def nga ko.
Mais léegi bu nit demee police signalé Kaliphone ne kii am na xaalis.
Waa, dafa traumatisé. Waa, dafa traumatisé.
Police bu ñëwoon tey jii.
En tout cas këram gi sedd na de. Xoolal tuñoo mi ni mu mel, ni mu woowee na ko diw wala moo toj.
Jaayee sondel wala daal dafay jël riyaama ko bu ma ko.
Business dañ ko koy riyaa. Kii moo mën a fen, mi ngi justifié wu, mi ngi justifié wu.
Jaar par riya ma dem joxe sama pièce récupéré.
Cagnotte yi ngay récupérer riyaa, mi ngi justifié wu.
Du faux billet, du xaalis.
Mi ngi justifié wu xaalis bi.
Ak wéefu Sénégal, ak wéefu Sénégal.
Nee na dafa am business Sénégal, dañ ko koy virer xaalis bi. Mi ngi justifié wu, il se justifie, day duul. Xaalis bii mënoo koo liggéey Sénégal, ñu la koy yónnee. Amoo fi business.
Boo amul nag reçu bi nga wone.
Amoo fi business. Cagnotte bi la.
Fu mu jógee?
Cagnotte bi, cagnotte.
Nangu xaalis bi.
Cagnotte bi la.
Mën naa leen won.
Allahu akbar, cagnotte bi la. Kii mooy
Sa kër gi wane sa pokos boobu mu naan sama kër.
Yëpp nit ñi liggéey seen xaalis pour jàppale néew doole, yow nga jël xaalis bi récupérer ko. Kali yaa dëgg sa ndey, escroc bi nga doon.
Fan yële ci ginnaaw, ñi nekk Amérique si xewu sëñ Pape Mbaye bi, waa famille Dabo, ñaata lañ ma fi may? De 3 millions, de 3 millions.
Liñ ma may rek doone mukk li ma liggéey, liñ ma may rek.
Je demande.
Ko gën a métti.
Sa sarab ndey.
Xool ko, xool ko.
Yow loolu ngay nangoo, dañ ma may rek. Doone 3 millions yi maa ko Dañ ma may rek.
Ñaam yu ñàpp ndeyam dugg yi.
Voilà.
Loolu jarul ndam, dañ ma may, dañ ma may. Kañ ngay wax lii man maa ko liggéey?
Ñu offrir ma 3 millions. 3 millions yooyu yónnee wuñ ma ko, aw ma reçu yi. Ku la leer ne que 3 millions yi moo nekk nii. Il y a les vidéos, ay milliardaires toog Amérique.
Waa demal, demal nga jënd ab sofaas bala ngaa dee.
Ci durus.
Amul ñu toog fii ma leen dugal fii ñu def seen publicité, ñi fay ma 500 000, ñi fay ma 300 000. Il y a les reçus.
Téléphone Sall
Ñu yónnee ma xaalis bi, ma téye sama reçu, c'est mes publicités, xaalis bee ngi nii.
Yaa ngi justifié wu ah.
Non, je demande, loolu police mën na la si créer.
Xoolal lex yu ñuuxu yi.
Gendarmerie mën na la si créer.
Rimous, wuyu ma. Gis nga laay kom bii nga teg ni danga koy may importance.
Monsieur, tu n'as pas
Mayu ma ko importance de, dañuy décortiquer duul yi, parce que lii live démb bi lay tontu li ma ko wax démb.
200 euros, 300 euros, mu ngi nii.
Loolu lay tontu nii. Gars yi, xoolal gars yi. Monsieur, tu es traumatisé, hein?
Xaalis beneen bi. Sama
Moo tax tey da nga war a dàbbaliwaat biri rek bàcc.
Wan ñu 30 millions yi.
Fu mu dal baax na.
Sama
Fu mu dal baax na.
Chéquier mu ngi sama kër.
Sans papier, nan la mën a am chéquier sans papier?
Parfois sax ne day dem CBAO rek.
Yow fii di toj la.
Ñu jox ko xaalis.
Fal ndeyam du nit naka lay nekkee sa kër di sol ay glove.
Sans papier, fu muy jëlee chéquier?
Yéen, dama leen yërëm.
Sans papier, illégal nga nekk France, foo jëlee chéquier?
Ku ne arnaqué na Kaliphone, arnaqué na.
Sans papier, Chéquier fan nga ko jëlee?
Bu doon loolu sax. Ne c'est un arnaqueur.
Sans papier, foo jëlee chéquier?
Day jaay sàngara wala day jaay lii wala day jaay la.
Ngara moo gën lii nga nekkee.
Lijjanti leen seen problème.
Nee na lijjanti leen seen problème, lijjanti leen seen problème.
Waaw tey.
Lijjantiwuñu suñu problème nag. Yow lijjantiwoo problème sa problème mu jàmbur xaama wàññi.
Mais ay waxuy daanu si saret dañuy.
Yow problème mu jàmbur nga lijjanti ba génnee lomotifu xale bi. Est-ce que lijjanti nga sa problème? Lomotif bi sa problème la woon. Yow war nga wax lijjanti leen seen problème. Dangaa juum, da nga juum. Lijjanti leen seen problème.
Pétition. C'était un
Nee na lijjanti leen seen problème.
Ci jamono weeru koor.
Yow soo lijjanti woon sa problème, doo génnee lomotifu lu rugi.
Alxuraan laa leen génne. Xaaral.
Xool ko tuuñ yi.
Bloqué ba dagg. Bloqué moom di nga bloqué ba dagg.
Yi nee na URSSAF et impôt.
URSSAF et impôt, waaw.
URSSAF et impôt. URSSAF et impôt.
Waxal.
URSSAF et impôt day fekk nga ubbi fii sa société, muy sa boutique wala leneen, ngay fay URSSAF ak impôt.
Live yi ngay def da nga war a fay impôt.
Moom xaalis buy jógee Sénégal à travers RIA, je paye les taxes. Da ngay fay ay taxes, mais pour nga fay URSSAF ak impôt.
France yi ñu nekk Sénégal
ma ñëw ci digg France, ma ubbi fi benn boutique di jaay tàngal wala meew, may fay impôt ci dëkk bi. Donc man, je n'ai rien à foutre si URSSAF ak impôt. Man URSSAF mënul ci man dara, impôt mënul ci man dara.
Ah, ok.
Xaalis bi may gagné, gagné ma ko ci France. Français yi jox ñu ma xaalis.
Te ngay live fee biir France. Ngay live fee di kañotee biir France.
Li may fay mooy xaalis buy jógee RIA wala MoneyGram wala Da ngay fay TVA, da nga koy fay.
Kii dof la nakatee. Kii mooy dof.
Mu leer nañ, noir sur blanc, am cachet, am sa tur, am sa sant, am sa numéro téléphone, am sa tur ak sa sant.
Daa ragal moo tax muy justifié wu.
Te mën naa leen woon ci yu bëree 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 bëri.
Waa, yaa mën a duul. Wuy jug na, wuy jug na, wuy jug na, wuy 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 wuy, bu ñu ngi jóg andi papier yi ngay duul.
Yàggee Day sumee ko def taat ne xool leen sama
Jëlee ko Western Union, GP moo lay échangel.
ba tey
GP bi suy ñëw day andi jox la euro, yow ñu jox la CFA bi Sénégal. Noonu lay demee. Nga naan Western, xaalis bu bëri bii mënul jaar Western. GP moo la ko andil, GP moo la defaral échange bi. Duulkat bi nga doon, kañot bi yëpp katt nga dayam lekk ko. Demal faj nit yi ngay lekk di katta job day naan dangay dajale di wane naan xool leen sama xaalis, xool leen sama xaalis. Liggéeyoo xaalis bi. Au lieu nga ne kër gi maa ko jënd, kër gi sama kër la 45 ans, nga naan benn paa moo ma jox kër.
Feram yi lay yëngal, feram yi.
Oui.
Lii rek ay preuve.
Tu sors les papiers, oh.
Pas tout montrer.
Ah, il faut tout montrer quand même.
Lii yëpp ngeen di Dama lay jox rek exemple.
Faut tout montrer. Faut nous montrer même.
Exemple rek laa lay jox. Exemple.
Ba trop.
Lii la Ria. Bu ñëwee ne lii lan la.
1451, waaw.
Presque muy 1500 euros.
Ok, si ban tur, si ban tur?
Sama signature et autres.
Si ban tur?
Mën naa wane date bi, mën naa wane.
Si ban tur?
Du gis nga ko.
Si ban tur?
Lii Ria la. Maa gis recevoir. Kan moo ko Police bu ñëwoon di ma laaj xaalis.
Recevoir, waaw, si ban tur? Mais si ban tur, monsieur, si ban tur, si ban tur? Ana tur bi?
Benn ngi nii.
Ban tur, ban nit moo ko recevoir?
Lii lan la nii?
Ana sa tur?
Ria.
Ria la, waa.
Lii lan la nii? Du Kalidou.
Lii Ria. Ana Kalidou, ana Kalidou fii, ana Kalidou, ana Kalidou, ana Kalidou.
Gis nga ko benn la. Du gis nga ko. Man de la beneen. Lii lan la? Du Ria.
Ria ñaata?
Fii du 1000 euros.
Waaw, 1000.
Exemple.
1007 euros.
Lii lan la? Du Ria.
Ria, waaw.
Kalidou.
Mais lii kan moo la ko yónnee? Xaalis bi fan la jógee? Xaalis bi fan la jógee? Kalidou, waaw.
Muy lan?
Adresse bu ko ni nëbb 17 lan? 17 lan?
Lii lan la encore?
Xaalisu cagnotte bi la. Amoo liggéey Sénégal, ban liggéey nga war a am? Bu lay andil 1400 euros.
Presque 1 million.
Anamu?
Ah, lan ngay gisati fii?
Ana adresse bi? Sa adresse, sa adresse, wàcceel loxo bi. Ragaloo keñ, nëbboo sa adresse, wàcceel baaraam bi. Ah, cagnotte bi. Gars yi bu ñu envoyé cagnotte plus de 1 million nga ñàpp nday xaalis bi. Yaa dëgg sa nday Kaliphone.
Riwush, Riwush.
Kii moo dëgg ndayam.
Voyez depuis les États-Unis, passé par Ria, tu le récupéré. L'autre
En français nag.
Patati patata nga wane benn
Y a pas de patati patata en français, hein, monsieur.
Ëpp na ko. Ñu ne la demal, sa xaalis la, yaa ko moom. Mais police bu la andiloo lii ne la foo ko jëlee, mënoo génne preuve.
Joxe sa adresse nga xool nag duñu woo police def descente léegi.
Parce que bu
Kali, góor Yàlla nga.
Léegi lan moo tax mënu ko, lan moo tax mënu koo déposé waat banque ci compte am?
Góor Yàlla nga. Jox ñu sa adresse nga xool nag Police du def descente ñëw fekk la ak xaalis bii.
Amul compte.
Jox ñu sa adresse.
Yow avocat Avocat bu nga def nii daa
Kali, jox ñu sa adresse. Bu dee li ngay wax dëgg la, joxe sa adresse léegi ñu woo police. Dañuy woo police ñu wàcc def descente. Yow bu ñu dul mënate sa ndey, bu ñu dul raafal sa ndey, katt sa ndey jeel 24 heures, dëgg sa ndey si avion yi, monote sa cottu ndey, sa loxo yi la ñuy monote ak sa tànk yi, tëmbal sa ndey biir Fuuta. Ah, jox sa adresse, bul nëbb sa adresse, jox ñu sa adresse Kali, nga xool na duñu woo police léegi mu wàcc sa biir kër.
Barki Serigne Touba yaa
Joxe adresse bi.
Nekk Amérique jël cinq.
Barki Yàlla, bu joxee adresse bi ñu woo police léegi, woo police mu wàcc biir këram en direct. Nga joxe adresse bi.
Ria di ko gis.
Da nga tiit.
Luy jaar Ria xam ne.
Ah, Ria yi mooy sa justification. Ria bi mooy sa justification. Jox ñu sa adresse. Ria mooy sa justification. Jox ñu sa adresse Kaliphone, nga xool bu ñu woowee police, bu ñu wàccee sa adresse léegi nag, yow du ñu mënate sa ndey. Barki Yàlla. Liquide bi fi ko dugal nii nii nii, bàyyi ko foofu noonu, ñu woo police signalé que liquide baa ngi fii. Police bu ñëwee ñu xool nag, yow duñu refoulé sa ndey.
Marème Faye Sall bu baax mi.
Police buy descente ba gis Kaliphone ak liquide bi, kër gi du turam moo si nekk, amul papier, dañuy refoulé ndeyam.
Ko mi ngi tudd Marème Faye Sall di xaalis Sénégal.
Lu leer laa la wax.
Mi ngi sant Marème Faye Sall, mi ngi sant Marème Faye Sall, loolu xaalis Sénégal la.
Sama gars yi, Kaliphone bu joxewee adresse am, police def descente ñëw fekk ko ak somme bi plus de 1000 euros bii nii mu yor, li mu yor nii xaw ma ñaata la.
sa ndey xaalis Sénégal.
Ñu laajte ko fi nga dëkk, kan moo fi dëkk, ku moom kër gi, kër gi si ban tur la nekk, kër gi nekkul si turam. Ñu ne ko sortez papier, Kaliphone amul papier. Barki laa ilaha illallah, dañuy monote lëfal ndayam, yóbbu ko prison, garde à vue, vérifier, dugal turam si ordinateur yi, xool nag dara dina génn. Suñu xoolee gis bêtise yu mu mës a def France, plainte aji caare, patati patata, dañuy refoulé ndayam. Barki Seydina Mohamed, bu boobaa moins de 72 heures di ngeen gis Kaliphone biir Ndakaaru Njaay Jal Jóob Sango Maar. Bu boobaa nag président bi def liggéeyam, muy jeel sa lëfal nday à vie, dootoo génnati. Da nga am fit, joxel adresse.
Yaakaar naa ni.
Adresse Kali.
Mu ngi noonu, maa ngi naroon génn depuis 19 heures.
Da nga traumatisé. Non, adresse bi balaa ngaa génn pour police mën a ñëw def perquisition sa biir kër. Jox ñu sa adresse. Ah, ñun ngay xool nag, ñu ngi live wala live ñu? Ñun ñu ngi live. Joxe sa adresse, joxe sa adresse. Plus de 10 personnes dañuy woowandoo police léegi.
Ok.
Signalé, joxe sa adresse, police ñëw def descente, fuyee nday kër gi, génnee somme bi nga yor nii, liquide bi nga yor, ñu dëgg sa nday. Police dañ lay monote.
Ne dealer bu ngand nga, dealer nga, amoo liggéey, amoo papier. Ok, andi nga ay ria, mais xaalis bi fan la jóge? Dealer nga. Dañuy géem sa lëfal ndey, dippot sa data ndey. Kali, dañuy dippot sa lëfal ndey. Joxel adresse, joxel sa adresse. Boo 17 lan, am na kuy bind 17 xawma lan. 17 rue de la Gare Poissy. Non, non, du foofu. Kii dafa tuxu.
Gendarmerie mënul si man, salaamaaleykum.
Waaw, gendarmerie mënul si yow dara, police mënul si yow dara. Joxel sa adresse. Ah.
Légalement fii si dëkk bi.
Xama toog man bu baax. Joxe sa adresse, Kali.
Dëkk bi légalement laa fi toog.
Légalement. Eh, Kali nee na am na papier.
Légal, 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 légal quoi? Foo légalee?
Police di fen.
Yaa mën a naan sa régalum ndey.
Maa tegoon sama plan boobu, da nga doon jéem a lëre nit yi. Bii paa joxel sa adresse nga xool nag yow duñ la jël si.
Pour xool nit ñi.
Kali, sa adresse. Kali, léegi sa adresse jox ñu ko.
Da ngeen xamul.
Kali, sa adresse lañ soxla.
Je suis légal ci dëkk bi fii.
Je suis légal si dëkk bi.
Nee na daa légal yéen. Kii kan lay nax? Boppam lay nax wala?
Ma toog fii nag di leeral dara.
Je suis légal si dëkk bi, nee na ñun lay jéem a nax. Lëre.
Yaakaar ni Californie est illégal.
Ñun ngay lëre.
Boo légalee, jëlal avion nga génn, nga génn, nga génn foofu nga ne.
Déglul, déglul.
Police sama tànk.
Auto police du jàppee nit noonu.
Ma taxaw.
Légal nga, jox ñu sa adresse.
Dama leen di tiit buñ ma contrôlé woon sur le.
Police doo tiit.
Ma jommi.
Auto police ñaata lay romb sans papier te du leen jàpp? Boo deful dara duñ la jàpp, mais jox ñu sa adresse. Boo ñu joxee sa adresse ba ñu livrer këf yi pour ñu dugg sa biir kër, fuyee nday sa kër, dinañ katta sa nday monot.
Jëlal Sarata, non garaawul, xam nga rek ay tontu ay détails, je ne suis pas dans ça, c'est pas grave, Sarata.
Je suis pas dans ça. Pourquoi nga toog plus de 1 heure de temps, 2 heures de temps di répondre? Tu as peur.
Xaaral ma jël leen ko ne 2 minutes rek, s'il vous plaît. Mais je dois sortir.
Sans papier mu naan je suis légal.
Rimus, Rimus, bul déglu ñu woyee di ñooñu.
Nee na ay kaña, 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 kattal sa nday, yaay kaña bi sa daata nday Kali.
Mu ngi noonu, yaay bàyyi, maa ngi lay nuyu.
Sa daata nday. Léegi xaaral wàññi doomi xaraam yi di wax. Doomi xaraam yi di wax, ma leen di pause parce que ñi waxuñu lu am njëriñ.
Kaña yi ñoo traumatisé cottu ndayam ba muy génne ay
Xool ko, mi ngi jooy de, mi ngi jooy de. Wuy, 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 Kale ngi jooy.
Xam nga ni Kali mi ngi wax mais nekkul, xel mi nekku fi de.
Kali dafa tiit ba ne que moom dafa légal biir France. Kaliphone fàtte na ne que moom waxoon nañu du sans papier. Kali fàtte na ne que xam nañ ne kayit yi génnagul comme da nga légal. Kali fàtte na ne que wax nañu léegi waaw, su fekkee man mënuma am kër, sama mag mën a louer kër, est-ce que sama mag mënul louer kër si turam jox ma ko man ma dem dëkk fa? Dafa fàtte que wax na loolu yëpp. Yow sans papier bi nga ne dangaa légal, fan nga légalee?
Day duul.
Kali, wax ñu fan nga légalee, man loolu laa bëgg a comprendre, fan nga légalee, ban heure nga légal? Léegi comme doo ragal doo
Bu légalee France rek de légal naa fa, man mi fa mus a dem.
Tu es français, monsieur Kali, jox ñu sa adresse.
Avocat nga ni lan?
Soo ñu joxee sa
Bu légalee France rek de man mi légal naa fa, man mi fa mus a teg sama tànk légal naa fa. Day duul.
Yow da ngaa yor contrat boo mën a luyee kër di jaay mën a duul, da ngay liggéey. Kali, yow say xeetu duul nag am na harmonie de.
Duul katu.
Yow Kali, sa duul yi harmonie nga ko.
Yow compte bancaire sax mënoo koo am nga naan légal naa fii.
Nee na dafa am chéquier.
Nee na dafa am chéquier.
Chéquier.
Moom yorul, moom yorul fii.
Kali nee na dafa am chéquier. Kali nee na dafa am chéquier. Kali fan lay jëlee chéquier?
Karim.
Kali fu muy jëlee chéquier? Kii moo mën bu dee da nga yor chéquier, liquide bi ngay doxantoo pour lan la? Liquide bi nga xam ne dangaa ragal sax dugal ko ci sa compte bancaire balaa tubaab yi di vérifier ne ah sans papier xaalis bi yëpp Katt ndayu xaalis bi moo tax ngay doxantoo liquide bu bëri bii.
dafa tëb wala?
Mu ngi woote KTM. Allo KTM, yaa ngi si jàmm? Ah, maa ngi si jàmm bu baax. Instant yi damay live. Kaliphone sànq da la doon tudd si live. Non, ñëwal si live bi, loolu laa lay doyee. Ñëwal si live.
Nee ko nee na may na ko 500 euros.
Na ñëw, na ñëw, man ma wàcc.
Xaaral ma woowaat kii. Kali duulkat bi. Kali de moo la doon yàq fii. Allo, ma ne Kali de moo la doon yàq fii. Nee na yow mii léegi ñëwal si live bi comme ça gars yi expliqué la. Léegi nii yow ak saa Touba la boole yàqandoo. Ñëwal si live bi ñu expliqué la Kali lan la wax si yow.
Ok, Kali daal nee na pion nga woon. Kali nee na KTM pion la woon. Waaw, bëgg ko woon, dafa ñëw si moom. Moom xamoon na lan moo ko Waaw, visibilité moo la taxoon jug, xam na lan moo tax nga ñëw si moom.
Visibilité.
Léegi nag saa Touba dafa démentir loolu, nee na du dëgg. KTM da nga ko santoon pour mu def mission, KTM bañ a def sa mission, loolu moo tax nga refoulé ko. Kay kaa baa ngi noonu.
Na leer, dafa war a leer.
Saa waay instant yi mi ngi wër di duulal nit yi. Kali, Kali daanu nga nag. Kali, xaarewu ma la woon fii, man yaakaaruma woon yow nii ngay daanoo.
Déedéet, nekk xaaruñu la woon fii, xaaruñu la woon fii.
Lëfu nit rek si ngay daanoo. Jël leen KTM bu dee ñëw na. Man yaakaaruma woon que yow boo génnewee lëfu jigéen si la la Yàlla di toroxalee. Man xalaatuma ko woon. Man pour man boo génnewee lëfu jigéen ba pare, 24 heures yi sax jeexagul, 72 heures yi dañ koy continuer. Suba dañuy focusaat si yow Kaliphone, parce que pareeguñu, temps bi tey mayuñu ko. Kon suba dañuy continuer waat si sa kaw. J'ai capturé l'adresse. Lan bindal ñu adresse bi. Man de gis naa 15 si adresse bi, gis naa 15 si adresse su Kaliphone bi. Mais est-ce que foofu la dëkk ba tey? Est-ce que foofu du adresse su Poissy wala muy adresse su fi mu dëkk instant fi mu dëkkoon ak jabar ji? Parce que bul fàtte ne Ria, adresse bu la neex mën nga ko joxe, adresse bu la neex ngay joxe, mën nga créer sax adresse joxe ko. L'essentiel, pièce d'identité bi ngay joxe na am tur boo xam ne moom la ñu dugal. Loolu kese la, kese, amul leneen. Kon nag Kali.
Ah non, Rimous.
Nekk fii sax di nëbb ay
Europe sax am na fa ñoo xam ne si Europe sax am na fa ñoo xam ne amuñu adresse, dañuy àbbu adresse pour di fa recevoir ay lettres ak ay kii.
Waaw kay.
Am na ñoo xam ne dañuy àbbu adresse, na joxe adresse bi mu dëkk, na ko àbbu day
Li Rimous wax noonu, li Rimous wax noonu dëgg la. Même yow boo ñëwee sax di retirer xaalis nii ci Ria wala Western Union, des fois yow boo amul adresse sax, ñoom seen bopp ñoom ñoo jël seen adresse bërëbu liggéeyukaay boobu noonu, seen kii bi fi mu nekk, seen office bi fi mu nekk, ñoom ñoo lay bindal adresse boobu noonu. Parce que man jot naa ay transfert yoo xamante ni aw ma woon adresse en France, aw ma fa adresse, mais fu may def, fu may retirer xaalis nii, après ñoom Western Union wala Ria, ñoom seen adresse boobu moom lañ may bindal ci kii bi pour mën ma génneel xaalis bi. Loolu la.
Mais yéen ana KTM nag? Ah, xaar leen ma woote waat nag.
Loolu du cas.
Waa Rimouche, ana xale bu jigéen bu fi duggoon barki
KTM temps amul de.
Bu ñoo génn jàkkaarloo Kali daal, man xamul lu xew.
démb bu fi duggoon démb wesh Wesh bi ba mu naan dëkkandoo Kali la.
Wesh wesh bi moo war a ñëw wax ñu fa Kali fan la dëkk.
Moo war a ñëw parce que dafa ne woon mën na leen woon kër Kali.
Saa Touba nee na ka xale yu bëri tasloo nga leen seen sëy, sa waa tim bi ñu bëri tas nañu seen sëy ndax yow Kaliphone. Yow Kaliphone, ban beauté nga war a mën a am ba xale jigéen yi manqué ñàkk fayda bay tas seen sëy di la topp? Kali yaa manqué kay, sama waa ji yaa waaye di nang sàllam tooru buuru gën bi ni nga koy waxee, yaa manqué nag. Yow foo compte sës la ba ci May ma noona moom ni moom mi wax sàllam tooro, moom laa xam man ni ka ni nga koy waxee sàllam tooro buuru gede googu ni nga koy waxee.
Du tooroo do de.
Waa Kali nag ma wax la, yow sëyu jaamur, yow sëyoo sëyaanoo, yow doo papay wuru gi, doo nijaayam, doo tonton, doo bàjjanam, doo kilifaam. Nga jël sutura jaamur, vie privée jaamur, ñëw ba ci mbedd mi ni ka fi daw. Da ngay jaay bëri doole. Kuy jaay bëri doole, Yàlla la ëpp doole foofu. Boo xamoon ne lii boo ko defee lii moo la ciy fekk.
Yow comprendre de moom dafa yàq rugi ba pare moom mu commencé di yàqule.
May ma may ma rek, may ma wax la Ba nga xamee ni Kali yow lii boo ko defee lii moo la siy fekk, Yàlla xam na ni doo ko def. Ndax xam nga lu tax? Pam Mbaay wax na la ko ba tàyyi te cax na la demee jëli woo, mais pax ma nag danga caa mujjee pëtëx suru xoocoo de, waaye danga ca pëccëx. Xam nga pëccëx li xale naan pëccëx ñamax pëccëx pëccëx, loolu nga mujjee def ca kan ma. Kali lu la jaral lii? An sa mbokk, an sa néegu ndey, an say dëkkandoo? Kali lu la jaral lii? Pëccëxa ñëmbax pëccëx pëx pëx, pëccëxa ñëmbax pëccëx pëx pëx. Waa bigi suñu waa ji ba tey mën naa ne su baaxee ñu dem. Kali pëccëxa ñëmbax pëccëx pëx pëx kan
Ah moom moom dafa waxoon du tontu, dafa waxoon du tontu faux compte.
Eh, foo compte ko dévier te foo compte ko daaneel.
Waa sama waa ji saali xaat bi, sama waa ji namoon naa la nag.
Waaw Rita Naa la.
Yow maa la raw. Rimouche compte bu mag bi dëbb na dëkk bi. Ay Rimouche mi bi, Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Naa la kay.
Wàccee Manumbe parce que dafa mel ni day nelaw.
Mi naa la mooy wax ni saali xaat bay wax ni yow téléphone am bi écran bi tuur.
Oh, noonu laa la nammee, noonu laa la nammee Mina sama saali xaat
te munoo ma woo, bàyyi ma yow Rita, sama téléphone bi damaa perte lépp.
Sa waa ji dëbb na dëkk bi nag. Faux compte bi borom faux compte bi.
Boo koy wax barki démb maa ngi woon ba xaaju guddi war a xëy liggéey.
Rimouche du nit.
Barki démb maa ngi woon ba xaaju guddi.
Merci Biggi, merci.
Ñëpp a kontaan ci yow Rimouche.
Barki Serigne Saliou.
Merci Alma.
Barki démb maa ngi ba xaaju guddi.
Léegi dama ne Waa.
Ah, Biggi dafa xabtalu, dafa daanu leer. Nii la.
Wax na dëgg de, moom de ay moom de day défendre jigéen ñi, ku laal jigéen ñi mu dal sa kaw.
Dafa daanu leer.
Bari la tudd, Kaliphone Bari. Su ngeen xoolee ci kayit yi, Kaliphone Bari lañ koy woowee.
Biggi moo fi nekkal jigéen ñi.
Voilà.
Léegi xam nga laa bëggoon wax, damay wàccaat, damay wàccee man numbe parce que daa mel ni mi ngi nelaw, mais xale yi jigéen ñi laa bëggoon avertir. Man nag ñu si bëri maa leen di comprendre lu waxee defee rugi lu ñaaw li, ñoom ñu taxaw dellu si Kaliphone di ko gërëm naan ko am ko courage ak nangam. Ndeke ñoom Kaliphone dafa yor seeni silib, comprendre nga? Ndekete ñoom ñëpp dañoo weer seen silib bi kër Kaliphone. Léegi nag foofu la leen téye, def ak naag ñoom appel vidéo, ñi yónnee nañ ko silib, ñi yónnee nañ ko photo silib, ñi yónnee nañ envoyé nañ silib bi par seen silib par DHL, ñi seen silib jaar na si téléphone yi, ah, ñi posté nañ seeni silib. Kan mooy écho man?
Rita BSL.
Waa léegi ñenn ñi seen silib jaar na de péage tamit, péage. Xam maa ngi doog a comprendre. Léegi nañ dawal yërmande ndakate ci xale yi jigéen ñooñu. Man dootuma leen xasati, dootuma leen wax dara. Yéen wàcc ngeen, yéen ñooñu doon défendre Kali. Ma man maay riir nii. Yéen ñooñu doon défendre Kali, yéen nag wàcc ngeen, yéen nag kenn dootu leen waxati dara. Ndakate seeni silib ngeen fa joxe garantie, seeni silib ngeen joxe caution foofu, xamatoo leen noo leen di reculer, ndax instant yi ku wax dina jël sa silib tef ko, ku wax dina taf sa silib. Nee na yenn silib yi dafa bënn, nee na yenn yi ay Sénégal bâche la, nee na yenn silib yi dafa takk perte blanche, nee na yenn silib yi da ngeen si indisposé fàtte koo dindi. Garaawul nag, yéen xale yu jigéen yooyu doon faral Kali, kenn dootu leen wax dara. Wàccoo ngeen ak Kali, amul benn problème. Toog leen ngeen tappateel ko, ah, tappateel leen ko, defal leen ko lu leen saf yéen, amul benn problème, comprendre nañ leen, dégg ngeen.
am na ay silipu tànd beer tamit.
Waaw, am na ay xel ay Sénégal bâche ñi ngi foofu tamit.
Sénégal bâche, tànd beer yeeg lépp, silip yëpp nga foofu.
Façon silib yëpp a ngi fa, mais nee na yëpp a xeeñ nag. Kali xam nga waxalu leen lu baax, nee na silib bi yëpp a xeeñ, nee na benn xeeñu ci lu baax, yëpp ak muskin taaraay ne fi ngeen wër ko diw seen xàpp xàppali seen côté yi, muy bàyyi ay odeur yuy dégagé ci silib. Ngeen bàyyi noonu seen silib ba silib ya mel ne géej Tàmba jang yee mel ne yeetu kib magie. Ah, Yàlla baax na, mais je vous comprends, dootuma leen xasati mukk. Maa ngi wàcc Rimous, maa ngi wàccee man numbe, dégg nga.
Ah, nu ñu def? Nu ñu Rita.
Te bu jàllee man moom dinaa organiser Ah.
nu ñu def nu ñu def ba seen nu ñu def ba seen silib yi du xeeñ.
Foofu laay jëlee.
Nu ñu def ba seen sil nu ñu def ba seen silib yi du xeeñ. Te lu ñoo fomp seen lëf yi sañu ñu ko sañu ñu koo raxas.
Yow bul wàccee ma numbe de, bàyyi ko Bàyyi ko, bu ko wàccee.
Chaque seconde ñu ngi ci live Kaliphone boobu di duul rek di def salu te lu ñoo sax raxas seen lëf yi.
Di tapoter ba fajar.
Nu ñu def ba seen silib yi te lu ñoo sax changé seen silib yi.
Di tapoter ba fajar.
Li
Tapoter ba fajar.
Ah, Yàlla baax na.
Information bii fi wàcc, Rita, duñ ko weddi parce que boo xoolee audio bi mu envoyé la jolie, daa mel ne da ko bëggoon a chantage, jël ko ci ak jël ko ci benn ruq.
Silibam la naroon jël.
Naroon lu raw silibam. Gis nga xale bi, yaayam da koo liggéeyal, na wax merci, sinon xale bi objet la ko naroon a def, daal di ko yónni ci ay copain di encaisser, te xale bi du gis dara. Kii baaxul.
Yàlla baax na Kaliphone, kon rip rek.
Gis ngeen gémmiñu Kaliphone bi, gémmiñu màcckatu kooy la yar, xaw ma xam ngeen koom déet.
Ba pare kër gi dafa sedd ba tuñ yi didim.
Daa jooy, gis ngeen bët yu xonk yi, daa jooy.
Après nga jël ma ci suuf yow ñu pelloo.
Waaw.
Waaye yéen France dafa sedd instant yi wala?
waa ji dama laa namoon.
Wuy ma, wuy ma.
Kali mi ngi forcé rek saa kaay saa kaay saa kaay. Maa ngi nii sama kër, sol benn peeru gant, beneen bi mu dindi gant bi di ñu fatt tuñ yi weex tàll. Saa kaay saa kaay Mais dafa
Amul chauffage moo tax, amul chauffage.
Li mu amul chauffage la.
sedd wala?
Rita moo ko waxoon sànq.
Tuñ yi dafa didim.
Non, fayul chauffage bi, fayu ko parce que heure bi France
Kër gi dafa sedd guy guy guy.
Da koo amul, da koo amul.
chauffage yëpp taal nañ ko ba mu des kër Kaliphone.
Amu ko.
Non, xam nga lan la, xam nga buñ la joxee kër, luweel la kër, mënuñu la si booleel di la kiiwal. Mënuñu ko luweel kër ba pare di ko fayal courant wala di ko fayal chauffage.
Gaz.
Benn rek la ci mënoon jël.
Courant bi dafa cher.
Waaw, def nañ effort ba abal ko kër nag, moom na def effort ba fay chauffage.
Wala déggoo li Kali wax? Nee na moroomam góor moo ko jox fu mu dëkk.
Benn par benn waay.
Luwewul de, te kenn du moroomam góor. Abi Aarona moo ko jox fi mu dëkk. Information boobu jot naa ko. Abi Aarona Diop moo ko jox fi mu dëkk.
Moo ko ko jox, daa bëgg duul Du naan ay waaw kenn ku góor moo
Day duul luwewul benn.
Abi Arona Abi Arona moom est-ce que du fa faral di jaar ñu mu di ko diwal?
ko jox du góor. Jigéen na la ko jox, du góor.
Mais nañu dégg Nañu dégloonte waay.
Doomeraam jigéen na la ko jox.
Kon siif naa ba pare.
Man KTM laay xaar. KTM de nee na damay añ, su ma paree añ maa ngi ñëw.
Waaw, bu paree añ, mais silib yi bu leen ko fàtte. Yéen ñi fa weer seen silib, dem leen weeri ji ko.
Li may laaj, déglu leen ma, li may laaj. Li may laaj am na solo de te question la. Abi Arona laa wax mi ko jëlal appartement bi. Mbaadu dafay faral di jaar mu koy diwal. Kali ñaar yëpp la de, day laal góor di laal jigéen.
Bonne question.
Ñaar yëpp la
Bonne question, bonne question.
Gi ñu ma ci katu kooyam bi mu yor nii.
Angèle, Defal demande ma jël la. Angèle, defal demande. Gisuma sa demande, Angèle. Angèle miy bëgg a yéeg, gisuma sa demande. Angèle nee na dafa bëgg a wax ay bal. Gisuma la, Angèle, defal demande. Kali moo mën a du. Kali daa tiit ba ne je suis légal. Kali nee na dafa légal France. Kali sans papier bi nee na daa légal léegi. Kali tiit na ba ne je suis légal, dama am chéquier.
Man de fu mu ne nii dama koo mujjee yërëm sax.
Ay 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 ay, Kali traumatisé wu na ba ne je suis légal. Yéen xamoo leen sax man je suis légal, yéen xamoo leen sax man ma am sama chéquier. Kali nee na dafa am chéquier.
Je suis dans une situation légale.
Kali dafa am chéquier. Kali dafa am chéquier waa.
Riiri. Riiri, may leen ma sos ci sama juróomi dërëmu mburu mi, xëccal leen ma palaatu tufe bi. Wuy ma.
Xëccal nañ la ko, waaw.
Wuy ma, moom nee dafa am chéquier. Moom fu mu jëlee ñetti dernier bulletin salaire bi mu ubbee chéquier bi ak kii bi ak kii bi ak Ah.
Amoo contrat. Amoo contrat boo liggéey bay am chéquier, déggoo li ma ko wax. Amoo contrat.
Xoolal ñetti bulletin de ñetti bulletin salaire bi ak kii bi ak avis de impôt bi. Moom fu mu ko jëlee ak domicile bi nekk ci turam. Waa Californie tamit nii lañ ko nar a bàyyi.
Yow fayoo sécurité Sociale, amoo nomina di sonal nit ñi. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ma da xam nga sama mburu mi daa bariwul, juróomi dërëmu mburu laa amoon, ba ci xëccee ñaari tufe rek mu jeex.
Laalal naa la ci ketchup ak mayonnaise ndax nga gën a am condition pour lekk.
Sama yaay ji nga baax gën riche.
Doole ma may ca palaatu tufe bale may seen benn dogu yàpp.
Jëlal. Jëlal.
Ma jàllale.
Boo bëgg rek gongo. Jëlal.
Moom moo ngay jooy di ndeysaan. Fii ngay doxee bàyyi duul ba faaw ak tiiñal jigéen. Xaaral ma raxasu.
Angèle nag ñëwal.
Fàtte ne ay bu leen fàtte ne omelette la doon defar biig de.
Angèle defal demande. Yaa ngi commentaire rek naan li ma xam, li ma xam, li ma xam, li ma xam.
Omelette. Omelette bi nga xam ne day
Mais nag xew mi bu mu neex ba ngeen fàtte ne am na benn message bu ma waroon taf pour jabaru Californie bi. Xaar leen. Message bi fan la nekk? Xaar leen. Ana borom lunette yi? Kaay leen liir lii. Borom lunette yi nag, ana ngeen liir leen. Kuy liir? Avocat.
Man de dooma liirloo man moom, wax dëgg fa Yàlla.
Avocat, man mii gisatuma. Avocat, ñëwal.
Man yor ay bodi bodi bon.
Dafa bind mu ne
Bind yi daa sew.
Waaw, moo bind daa am lu ma bëgg a wax.
Non, ma rasta xaara kii liir.
Daa am lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Xaara avocat liir. Ñëwal, avocat.
Daf ne daa am lu ma bëgg a wax.
Gis nga wóorul.
Gis nga Kali moom Wérul.
Mina xaara avocat liir.
Non, warul warul xas, warul xas kenn ndax jabaram dafa am far biir Dalifort, xale bu ndaw. Am na loo xam ne génnul ci message bi.
Boo xam ni say biir.
Sëy bi jabar bi soxla.
Waaye yéen ku mën a liir lii mu ñëw bind yi.
boppam. Saabu jabar Saabu jabar bi soxla wee boppam, xale bi lay woo fay.
Xaaral ma yóbbu ko ci
Bàyyi ma liiral leen.
Écran bu mag bi ñu liir ko.
Fay hôtel mu tëddee ko. Loolu Dalifort ñëpp xam nañ ko. Ah, te xale bi góor bi dafa doon football ASC Dalifort.
Waaw. Waaye ñu mën
Ay ma liiral la moo tax a yéeg fii di.
Waa, ñëwal liiral.
Bon, premier message dafa am, dafa ne daa am lu mu bëgg a wax. Gis nga Kali moom warul xas kenn ndax jabaram dafa am far biir Dalifort, xale bu booy bu ndaw bi xam ni say bi jabar di soxla, sëy bi jabar bi soxla wee boppam, xale bi lay woo fay hôtel mu tëddee ko. Loolu Dalifort ñëpp xam ko, xam nañ ko.
Sa jabar di soxla.
Voilà. Te xale bi góor bi da doon football ASC Dalifort. Moom seen kër am na ay doomu biiral ñu dul jeex, te moom magam Rugi Sàll Caga, ancienne caga Dalifort yi la bokk moom moomu mbokk moom caga Dalifort yi la bokk moom moomu, voilà. Kali si boppam indicateur la woon, duul rek lay def, moo doon jox information policier yi ci xale yu góor yi. Moom France Yàlla ak Mariam Sall, pour dire que bu dee bu mu demee France Yàlla ak Mariam Voilà, je vous remercie, merci Allemand.
Sall quoi. Kon moom duulkat professionnel la woon, indicateur, duulkat professionnel.
Moo doon liggéeyam.
Loolu la ñuy tuddee France balance.
Ba tey wàccul yoonam ci la nekk, ñëw ci réseaux sociaux yi di ko def, wàccul yoonam de, mi ngi ci yoonam ba tey.
Xale bu xamoon du dugal vidéo bi.
Ça veut dire que gis nga Kali moom moo Nit la, mooy gars yoo xam ne ñu ngi ci koñ yi, di ñu gisee booy di def seen business yi, Kali woo police yi nànk ñu ne waa booy bi de lii lay def.
Affaire bi dafa tourné waat ci moom.
KTM ñëw na Rimus, jëla KTM. Rimus, KTM ñëw na.
Ah, KTM yàq nañ la de.
Rimus, jox ma sama moto, KTM ñëw na.
KTM, subhanallah.
KTM ñëw.
Ah, luñ de KTM kay, ah, sama nit ki yàq nañ ko.
KTM demandal.
Californie yàq na la.
KTM ana nga? Ok, jël nañ ko. Ana KTM yéen lonku leen ko. Maa leen wax Kali bu fayee dina taalaat. De Kali daa fay dina taalaat, bu déggee li ko KTM di tontu dina taalaat. Ana KTM? Mais lonku leen KTM, uwe KTM?
KTM ñëw na, KTM ñëw na.
Léegi damaa bëgg ngeen wax KTM Kali lan la wax ci moom, parce que bu ma waxee.
Maa leen wax Kali
xëy na du Mina expliquer KTM Kali li mu wax ci moom, wala ma expliquer boog, amul problème.
Expliquer problème.
Ah, KTM ñu ngi lay nuyu di la dalal. Suñu mbokk duñ la sax woowee KTM parce que ñun xamuñu kuy KTM. Ñun ok ok la ñu xam. Ñun ok ok mooy suñu nit. Ñun ok ok la ñu xam. Te Kali boo laalee ok ok ñun dañuy taxaw, ñun waa TikTok bi dañuy taxaw dëgg sa ndey boo laalee ok ok. Kali nee na booy yooyu noonu yëpp ma jege woon ba si KTM buzz moo ko taxoon ñëw si man. Booy yi dama leen xam parce que mënuñoo jëfe ñëw naan tim Kali tim Kali duñu tous. 500 000 laa leen doon jox, nee na yow boog yow 500 000 laa ko doon jox, laa ko doon jox rek Saa Touba, parce que Saa Touba dafa taaloon live rek, Saa Touba tël gémminu Kali bi ne ko non non, yaa ngi duul parce que KTM da nga ko bëggoon def loo xam ne mënu ko. Saa Touba nee na que Kaliphone da la bëggoon def loo xam ne yow mënoo ko, loolu moo tax yow nga reculer. Yaa ngi dégg? Kii di Kaliphone nag yàq na la, nee na yéen a amoon intérêt ci moom, yéen a bëggoon visibilité ci moom, moo taxoon ñëw jege ko di créer ay team Kali, mais moom xam na lépp parce que magu démb la te dafa yàgg ci réseau yi, loolu la wax.
Boole ko ci nag nee na xoolal à chaque fois danga ko doon woo di ko ñaan xaalis.
Ok, foo ne ubbi sa micro.
Léegi bi mu waxee loolu rek ñun ñëpp fa yuuxandoo ne ko kaan boo laalee ok ok ñu katt sa ndey.
Ok, sunu tim la bokk, sunu góor la.
Asalaamaaleykum, na ngeen def? Maa ngi ci jàmm.
Tate bàyyi bàyyi kii bi.
Nee na yàgg na ko sarax. Nee na yàgg na ko sarax. Yàgg naa jël yelwaan.
Bi ngay dóor.
Moo ko wax, kalee ko wax. Nee na KTM yow yàgg nga jël ay yelwaan. Yàgg na laa sarax. Nee nga booyam nga, coggam nga. Lu ñaaw loo xalaat amul lu mu fàtte. Bismillah, ñu ngi lay dalal.
Boole ko ci ne nee na da ko doon tànkal à chaque fois di ko woo di ko ñaan xaalis rek.
Nee na yéen a ko doon di woo, moom soxlawu leen, woowu leen.
Ñaan ko xaalis.
Yéen a ñëw si moom créé seen team Kali, mais moom woowu leen. Léegi bàyyi leen KTM wax.
Max yow ak rasta da ngeen di yokk ci xar mi kawar rek.
Non, dëgg la, dëgg la. Nee na que yéen a ko do yow boog yéen a ko doon woo naan ki tim Kali xaw ma la nax lan, mais moom woowu leen, soxlawu leen. Yéen a amoon soxla si moom te yéen a soxla woon tamit visibilité, yéen a bëggoon siw, moo tax ngeen ñëw jege ko. Moo ko wax ke.
Maa ngi leen di siyaare bu baax si loolee nekk leen si jàmm.
Léegi nag Momar, bu fekkee mën ngeen partager Momar, parce que Momar tamit dala doon xaar. Momar nee na il faut nga leeral.
Mira Salif sama waa ji.
Momar nee na il faut nga leeral 500 000 yi nga xam ne
Yow fan yii woo naa la téléphone ba sonn, jotuma la yow.
Mina, Momar nee na KTM, ok, il faut mu leeral 500 000 yi ko Kali doon jox chaque fois bu ko woowee téléphone, waaw.
Loolu la wax de. Ma ni ko man de 500 euros yi ma ci xam, benn ku jigéen moo doon xew may ko KTM, loolu laa si jotoon a xam. Man lii laa si tontu. Mais musuma KTM may ma, musuma woo ni ma.
Vidéo boobu tegoon naa ko TikTok de. Xam nga lépp looy wax, bu fekkente ne Yàlla rek moo tax di wax, bu mu tax ngay wax loo xam nit boo meree ba wax loo xamante ni soo demee ba géef di nga réccu la tax nga wax lii. Te am na loo xamante ni wax dëgg Yàlla, man Kali sama frère la, dama noonu sama frère la, sama frère la, te Yàlla defoon na man ay bii benn fan xeexal naa ko te defal naa ko loo xam ne amul ko ko mënal ci TikTok bi. Lu mosul am ci TikTok, man maa ko ko defaloon. Fi may ñëwee nag mooy fu mu njëkk waxee ne comme ça 500 000, man Kali mosul ma jox 500 000 yoo xamante ni si ñàkk boppam la jël. Kali fan la ma joxee xaalis? Fan la ma joxee xaalis mooy sama live bi ma defoon. Abi Arona Diop, sama yaay jo mu ñëwoon foofu après ne munoom day publicité Abi Arona Diop parce que da ko dafa am xew lu rëy boobu, sama live la ko publicité. Ku ne xam na ba commentaire yi si suuf sa ñoo daan wax ak KTM, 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 kanaa KTM du am. Commentaire yi ñoo doon kaas loolu ba Yàlla def sax fekk booba sama yaay Abi Arona nee na fàttewuma ko, maa ngi xool commentaire yi de, commentaire yi si KTM, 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 yaa ngi dégg. Léegi nag sama yaay Abi Arona, xam nga Kali sax bàyyi ma si biir, gis na commentaire yi de, mais mu bàyyi ma si biir. Yaay Abi Arona Diop moo ko envoyé audio, wax ko na ko KTM am na fi 500 000, moo xam nag lu mu koy def ak lu mu ko du def, mais am na fi 500 000. Léegi 500 000 yooyu nag ba coo bañ demee ba xew li passé ak jàmm, ba sama yaay Abi Arona moom moomu comme ci la ay xaalis bi, mu dugal ma xaalis bi, moom moo ma ko dugalal, moo war otoom dem ba fi riyaaye mu dugalal ma xaalis bi. Waaw, parce que xaalis bi tey suba sama yaay Abi Arona moom mujj jël xaalis, moo dem, moom moo jël bopp, moo ma ko dugalal. Xam nga doomu aadama da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, mais man toll ñëwuma fii pour yàqante, ñëwuma fii pour ay yeneen yeneen, te du ma damay naan te maa ngi sama ruq, amuma temps te bëgguma wax, te yaa ngi gis, non, wax baaxul te bëgguma wax te bëgguma daane yenn yi. Am na yoo xamante
Mais pourtant nee na yaa ko doon di woo à chaque fois di ko laajte xaalis.
Man maa képp koo xamante ni am na Rimus.
Kaliphone ba pare nee na espion nga woon. Kali nee na Espion nga woon.
Rimus, képp koo xamante ni am na audio bu la KTM taxawee di la ñaan xaalis, soo ko génnewul baalu ma la àq salaatul fatiha. Képp ku am audio bi ma la ñaanee benn 5 euros wala 1 euro, soo ko génnewul teg ko si kaw internet bi, baalu ma la àq. Te boo taxawee nag na yow gor nga, doo gor. Barke salaatul fatiha, képp ku am audio te génnewoo ko sama audio man fi ma ñaanee doomu aadama, ak ku am preuve boo xam ne yónnee na ma 500 000 yu mooy yu yaay Abi Arona Diop, te boobu si compte yi Abi Arona Diop la, daf ma wóolu ba si compte am la ma ko yónnee.
Loolu leer na ma, KTM.
Waa kay, waa maa ngi ñëw pour mu leer. Amul keneen ku ma may beneen 10 000 francs, amul keneen bu ma may beneen 10 000 francs na man lii maa la ko wéefal sama bopp. Ku am preuve bi génnee ko. Fu ma la ñaanee xaalis, man damaa xeex ba xeex di jot la ma war, dama koo def. Maa dama dem ba xam ne kii duutul KTM, te bu ma demee ba mu yàgg mën naa nekk beneen nit koo xamante ni nitu lii laa doon bañ. Lii laa doon bañ. Man lu tax ma allié teg saa Touba woowul ma téléphone, woowu ma ko te dañ doon dégg, mais mosuma ko wax si wàllu yi, te li may wax Yàlla moo ko tax a wax. Gis nga, damaa dem ba xamante ni man fi ma jëm nii du man samay mbokk, samay famille. Su am na loo xamante ni su ma ko defee dañ ne KTM kii du moom quoi, te bu ñu ma demee ba xam ma dina métti te dina doy waar. Te man moomuma sama papa man kenn, moomuma sama yaay man kenn. Léegi fu may waxee mooy man ku am fu ma la ñaanee xaalis, génnee ko nga teg ko si internet bi. Maa ngi déglu nag, du ma génnagum de, du ma waxagum dara, maa ngi génn. Su fekkente ne sos la, ay wax la, wax la, du ma sos, damay génne tegal preuve. Sinap am na fi de, am na sinap, man mosuma am sinap, barke salaatul fatiha. Mais xale bu jigéen boobu noo ñëwoon si man di ma àkk si, non, bëgguma wax, barke salaatul fatiha, mais Yàlla baax na te
Waxal, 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 bul denc dara, waxal rek.
500 000 daal, man ku am preuve 500 000 na génne.
Déglu ma wax la, gis nga bisu dee bu ñu tee ku deewul gore woo.
Mira, yow
Gis nga sa wuy ma Kaliphone, Problème am munoon na wax ak Sa Touba te sa yoon newu ci, waru la woon mentionné. Wuy ma.
KTM, yaag Mina, may leen ma ma wax commentaire yi.
Waru la woon Mentionné.
Commentaire yi, arrêté leen waaye ngeen di wax naan dafa ragal, dafa ragal, dafa ragal.
Ma ñaanee xaalis, man ragaluma, bu leen neex ngeen na ma ragal.
Avocat, may ma rek, may ma.
Tooñ lay bañ quoi. Xam nga instant bi wax ngeen, man gisaguma preuve yi ba tey, gisaguma lan lañ ma wax ba tey, gisaguma dagg-dagg yi, mais Waaw.
Ok. Ok, yaa may déglu, déglu ma. Gis nga.
Ok, yow ñun dañoo am temps ñëw di la duulal wala di wax loo xam ne Kali waxu ko, Kale ko wax, bu ko waxu woon Commentaire yi dañuy bind ne waxu ko, waxu ko.
May ma wax ak moom. May ma wax ak moom. KTM. May ma wax ak moom waaye ngir Yàlla.
Waa, ñëwal.
Dama ni ok, dama bëgg nga déglu ma, nga ubbi say nopp nga déglu ma bu baax attentivement. Dama ni yow sa jëm bopp, Kaliphone joteem ak Sa Touba
KTM lébu bi commentaire na, lébu bi nee na may na la cinq. Mina, xaaral, Mina, Mina, s'il te plaît.
xaañ sama téléphone de.
Mina, Mina, xaaral rek ma wax ko lii. Lébu bi nee na may na la 50 000 nag Kaliphone eggalil.
Ok. Waaw kay.
Dama ni la Dama ni Problème mu Sa Touba, ah, may ma, problème mu Sa Touba.
voilà, waaw kay. Waaw kay. Non, may ma tuuti ma ñëw. Lépp bi léegi yow yenni nga ma nag, yenni nga ma ba may xeexal Kaliphone, yaa taxaw nga ne damaa kontaan si yow KTM, nga jox Kaliphone, du maa la ñaan de, yëguma ko sax, yaa jox Kaliphone 50 000 na ko dugalal la boobu Kaliphone kii KTM. Yaa ngi dégg, ñaanu ma la ko de, ëppoo ma liggéey, ëppoo ma xaalis, ëppoo ma liggéey, man naa la jënd barke salatu fatiha. Ñaanu ma la ko, yaa ko jox Kaliphone na ko wéef ko KTM ci côté 500 000. Bëgg bës la, bu nekk tàkkee rek wala nekk am bës, da ngeen ñëw pour nekk bëgg mu leen di maçonné. Ñaanu ma la ko de, te boo ma ko laajee tey tey ma teg ko sa loxo de. Ku dul la ko wéef, ku dul la ko busum rek na ko sa data ndey. Boo ma ko laajee, est-ce que xam nga ma? Ëppoo ma xaalis, ëppoo ma dara liggéey, ñaanu ma la ko. Yaa ngi dégg bu baax, soo ma ko laajee tey tey ma jox la ko. Boobu yaa waxoon ne yaa pare envoyé audio Kali, Kali envoyé ma audio bi, nga ne ko waxal KTM bu mu mos a jëm kaw. Te man boo ko seetee sax si live wax naa ko, nee naa libu bi ku baax la. Envoyé woon nag Kali 50 000, Kali jox ma ko. Ñaanu ma la ko de, yaa ñëw nga ne loolu dafa la dama laa neex comme ni may xeex rek ak nu ma doon tooñee di gars yi naan leen xaru Tabaski ma ko nga kontaan yónnee ma 50 000. Non, xaaral ma ñëw rek, damay leeral de, damay leeral rek. Lébu yaa ngi dégg, boobu leer na wala leerul? Ñaanu ma la ko te 50 000 du cottu ndee. Man ñaanu ma la 50 000. Dama xëy rek Kali na ma kii yónnee na ma 50 000, mu ne ma jox la ko. Moom ak bu yaa abi Arona Diop ba moo àndoon. Lan mooy 50 000? Motu sa 100 euros yu baax. Soo bëggee ma delloo la ko, boo ma ko laajee ma delloo la ko tey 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 tey.
Wata 100 euros léegi kon da nga jot 550 euros nga jot, 550 euros nga jot.
Non, déglu rek di, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, pare ma, maa ngi ñëw. Libu bi laa doon tontu pour mu dégg. Libu bi yaa ngi dégg, bu bindaatoo rek ngeen waxal ma, bu bindaatoo ngeen waxal ma.
Yaa ma ko jox. Doo may ma si ci lébu.
Non, da ngeen may may ma ñëw, da ngeen may ma wax, da ngeen may may bu ma paree ngeen ñëw quoi. Lébu bi yaa ma jox loolu. Non, man amul ku ma taxaw na ko jox ma xaalis wala may ma xaalis, amul kuy génn sama preuve. Bëgguma dugg ci détail yi, te boo leen ma ci génne waatoo ku la naka ubbil lëfal ndeem, dëkk bi dana yëngu, dëkk bi dana yëngu de. Te bi yoon dana bëgguma lu ñaaw, te lii nii du sama jikko, te lu kaati lu kii wax rek saa
Na yëngu, na yëngu. Ñoom dencaluñ la dara, bu dee dencal dara.
Bëgguma ko te duma ko def, te duuma woon ni kooku dafal li dafal li loolu, duuma ni kooku. Kon lébu bi boo ñëwee di wax yii nii, naa féq nga, parce que yow yaa bëgg kon ma tuddaat sa 50 000. Kon na nga doon def, Yàlla taxut nga, te boo ma ko laajee ma jox la ko, te may ñaanu ma la ko, yaa ma ko may.
Bu la kenn woo di la wàcc loo live bi, seytaane
KTM, KTM, pour lan ñoom dencaluñ la dara nga leen di dencal?
Sama liberté bariwul. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Remus, Mina Saliou, maa ngi lay nuyu. Manumbe, yéen ñi ma fekk
Fay naa la.
Di nuyu ok, nuyu mon frère ci loo nekk, nuyu naa leen yéen ñëpp. En fait tey damaa dégg.
Ah, yow doomeraam ji, nuyul sama ñaari xarit yi, Rasta ak Max, samay xarit lañ, nuyu leen.
Waa ñëpp la, Max ak Rasta ak avocat ya. Damay bu ma saagloo waay, tey je suis sérieuse. Ok, dangaa wax léegi.
Ki ngay waxal déggu la, day wuyu appel, xaar ko mu yegg si. Ah, ñëw na, ñëw na, waxal.
Ok, yaa ngi may dégg. Sànq dangaa wax benn wax, nga ni dafa am yoo xamante ne du yow. Ok, mën nga ñëwee ci TikTok bi, man du mel doon fréquenté ak ñun ak boo taalee ñun ñu ñëw, nga jékki-jékki Kaliphone ñëw forcé la boppam, booba tuunam tàng na comme nii, amu ko ko xeexal.
Mu ñëw rangé wu sa côté. KTM KTM ñun ñii di yëg sa live, Kaliphone duñu buddi, diñu bloqué, duñu muté bu ñu yéegee, bu ñuy wàcce. Gis nga loo gis su nekk bés bu ne rek bés lay xaar. Dañ laa junj wax la ko téléphone, man Rimus ma Mina Saliou ne la bés a ngi si bési, te koo ni bés a ngi si bési bu yaakaar ni tabaski la, fekk bés boobu ñëwagul. Tey bés boobu egsi na. Tout le temps Kali ay waxu xaalis leen daan wax, tey mu ngi ni waxu xaalis la lay ci yaa lekk lii ban la mayee lii, mayoo waatim bi bala abi aaroona mayee ba nga ne am na yenn yoo xam ni góor moomu ko, góor moomu ko. Mënoo nga gore ba pare fekk jàmm bu mel ni Kali ngay dem di ànd ak moom. Kali doomi xaram la, intérêt lay toppee nit. Yaakaar na ni boo amee geer Rimus dina ko geeral, moo tax mu fi doon ñëw di yéeg. Ma Rimus bu ma doon gis mu yéegal Kaliphone, sama xol bi lay buti. Koo xam ne man dama daan yéeg di live bu KTM, mu fekk ma KTM, KTM bi nekk sama moto, may nekk moto woom, mu ma fay buddi. Kooku dina ñëw si sama live ba ko yéegal. Kali sa tuunu ndey suba koo yeewoo affaire tàngagul de. Yow nag yaa moom sa bopp, bu la neexee waxal, bu la neexee bul wax, bu la neexee génne li nga xam, bu la neexee bu ko génne. Waaye moom tôt ou tard dina la sampal laaj, dina wax li mu xam. Tey nag raay raayal beeg ñuq ñuq yeeg weye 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 amul sens. Il faut mettre les points sur les i. Pourtant ñu ràccal nga ñu fi live ndax Kali te su jotewuñu ak yow dara. Kon tey pourquoi Kali toog waxal la li mu lay waxal, yow nga ne da ngay noppi? Man xëyal nga ma fi fajar ma ni pat, te pourtant ñun am nañ sa mais dañ ni si àdduna duñ ko sekk ak yow. Ba su dëkk bu jotee dañ koy wax, bu weesoo dëgg nag kenn bañatee wax. Man je suis comme ça, bu dëgg jotee nañ ko wax te dee. Man defuma la woon dara. Rimus mi pare puus nañ la TikTok di ko rok si di waxee see la ñaangi, see la ñaangi bi nii génn waxte, mais li mu sekk ak yow mu ngi koy wax. Mënoon na la sang sutura, yow nga danga koy suturaal. Yow nga mën ñoo laay fal ñu defuñu la dara, mais yow Kali mi lay waxal, yow mënoo ko waxal, danga koy sang sutura. Mais ok, qui es-tu?
Waaw ay.
Mën naa ñëw, mën naa ñëw. KTM, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu bu baax KTM.
Dellu siyaare bu baax.
Maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la masawu nag ci li nga xamante ni jaar na fi, xew fi. Mu nekk loo xamante ni lu xaw a métti la, mais tamit man gisoon naa ko bu yàgg. Yaa ngi fàttaliku bi may wax naan KTM mënta diriger li nga xamante ni moom mooy type Kaliphone Sall. Ba ma koy wax, xëy na mais woon nga ma ci. Mais Kali, je l'ai pratiqué pendant trop longtemps. Yow li nga dund ak Kaliphone Sall, soo ko waxoon tey àdduna tukki. Li nga dund moom ci téléphone, xam nga yaa yor sa téléphone, moom mu yor téléphone, ngeen di waxtaan ña harcèlement yi mu doon def di la ko teg sa kaw, ak ni mu impulsifé ak yi mu la doon imposé, soo ko waxee àdduna tukki. Parce que je connais ce type là. Waxuma nga wax ko de, ci yow lay dépendre nga wax ko bu la neexee, mais am na jour bi ngeen di tàggalikoo, lan moo leen boole ak lu ngeen jote? C'est parce que dem na ba jàppee na la koo xam te ni benn sagaru nit la. Loolu la, c'est ça la vérité. Parce que nit ki dama koo xam. KTM, Saalum Saalum nga. Waa ji ngay jàppal nga doon àndal nii ba muy lekk ay nen, toog ci fourgonnette di dawal, di toog ci foofu di live, di kat-kati, tuñ yi di weex tàll nii, muy sonn nii. Maa ko doon jox xaalis muy dund.
Maa ko doon jox xaalis pour mu jënd ay matériel pour di def live. Kon maa la ko gën a maîtriser, maa la ko gën a xam. Dangaa muñ nag ci loo xam ne nii waroo ko woon a muñ, ndax réseaux sociaux jarul muñal kenn lenn. Léegi laa di wax ñu tëj sama micro, ma gedd wàcc. Dañoo tëj sama micro rek, ma gedd daal di wàcc ne man yoruma micro bu ñuy tëj. Nit da ngay am fulla. rawatina nga am deretu Saalum Saalum.
Loolu gisuma ko woon ba doy bu fi kenn laal dara, gisuma ko woon, bu kenn laal dara, bàyyi leen live bi nii.
Sama micro bi lañ tëj.
Micro bu leen tëj micro kenn, bàyyi bu leen fermer dara, bàyyi leen nii, maa ngi ci écran bi, bàyyi leen nii.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag
Continuer.
Léegi nag problème bi mooy li am am na. Kaliphone Sall du dencal kenn lenn. Kaliphone Sall ku mu ameel dent tudd la, ku mu ameelul dent boo jegee ci coow li mu tudd la. Tey sa tur lan moo ko génne? Sa yoon nekkul ci wax ji. Yow depuis lors yaa ngi rangé wu, jàpp sa njàmbur, nekk ci li nga nekk. Nit ñi xam nañ ne yaa problème. Nit ñi laajte nañ ana KTM, ana KTM. Yaa ngi toog ci sa ruq ndax xëy na ne bëggoo xotti orma. Yaa ngi toog ci sa ruq de. Saa Touba la joteel. Vidéo lomotif la fi génne. Saa Touba yéeg ci live bii nii ñu nekk nii ne li mu def du dëgg du yoon. Kaliphone Sall attaqué ko, Saa Touba def réplique. Tey mu attaqué Saa Touba ba mu yàgg dal ci yow naan ay ñoom KTM buzz lañ ma toppee woon nangam sangam, mais man res nawloowu ma leen, ñoom ñoo ma toppoon, dañ ma doon jege, mais xam naa ay nit ndax damaa yàgg ci réseaux sociaux bi, xam naa patati patata. Mais nag lépp lu ci mën di xew.
KTM Espion la woon, boole ko si, nee na KTM espion la woon, boor bee la jóge.
Voilà. KTM Espion la woon ba pare may na la fi 500 000, yéen a am intérêt ci moom, moom amul intérêt ci yéen. Ba may laajte 500 000 yi fan la jógee, ci la ma Mina Saliou ne ma 500 000 yooyu ndaw sa doon xew France moom moo ko may. Te pourtant KTM ndaw sa doon xew France noonu sa live la xewe, sa live lañ dawalee publicité bi, sa live moom nga doon yuuxu naan sama yaay ji, sama yaay ji, sama yaay ji, sama yaay ji. Bi ngay wax aji Arona sax xaw ma naan nga ko santale, sant bi sax da nga ko fàtte woon, beneen sant nga joxe, dañ laa corriger. Je me rappelle comme démb ci man, parce que maa ngi leen di seetaan. Nga jël yaayu jàmbur ji tagg koo tagga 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 tagg ba am ci 500 000. Ñun foogoon nañ ne 500 000 daf la ko yónnee rek nga jot ci. Ndekete maire bi sax moom mujj déplacé doon xaarloo di la xaarloo. Moo tax moo lay wan ne la Kaliphone Sall nawloowu la. Dama ne gis nga ni mu def Saa Touba nii, ni mu def Saa Touba tey ba dal ci kawam nii ba wax ko ay bal, noonu la lay def suba. Yow sa tour mu ngi ñëw de, yaa Kaliphone Sall yeexul de. Tontu bi nga ko tontu nii, bu subaa dana génn teg ay kaddu yëkkati ko jëmale la ko, wala gannaaw suba wala gannaawaati suba. Kaliphone Sall jarta yërëm. Soo xamee ci moom dara wala mu attaqué la, duulal la, génnal nga démentir ko, toj la fal ndayam. Du sa papa, du sa yaay, du sa mbokk. Réseaux sociaux moom moo leen boole, te ki leen boole ak réseaux sociaux du nitu sutura. Lu mu xamal nit wax ko. Saa Touba moo la jiitu ci Kaliphone Sall. Saa Touba da daan participer ay cagnotte. Saa Touba da daan ku saaga Kaliphone Sall mu génn saaga ko. Saa Touba lu nekk def na ko fi. Li Saa Touba defal Kaliphone Sall, yow xaaj bi xaaj bi xaajaar bi defaloo ko Kaliphone Sall. Jege gi Saa Touba jege woon Kaliphone Sall, jege woo ko Kaliphone Sall. Te bi mu waree toj lëfal ndey Saa Touba ne ko yow soxlawuma la woon, yaa ma doon topp, xamoon naan da ngeen a foo, xamoon naan da ngeen nangam. Sa bés mu ngi ñëw de. Yow yaa ñëw fekk doomaraam nga jël sa loxo roof ko ci tuun gi. Ku roof tuunu doomaraam nag xam ne su wëlbatikoo mën na laa matt wala mu doxot la. Ni mu mattee Saa Touba wala mu doxot Saa Touba, noonu la lay doxotee yow KTM. Que ça soit clair, na leer. Wax ji dañ koy wax waxu olof mu leer nañ ñi ñëpp di ko dégg. Kaliphone Sall gën a teppi la fal ndayam ci li Yàlla bind. Tey nag sa tour la. 500 000 yi de man yëguma ko woon, te bokkoon naa ci ak samay morom. Leneen la ca topp tamit, li ma xam mooy ñëpp xamoon nañ ne am nga problème ak Kaliphone Sall, mais da ngaa jàpp sa njàmbur, kenn xamul. Tey de Kaliphone Sall moom moo ñu xamal ne yow bës nga ko toppee woon ak ni nga sonnee woon ci moom. Loo am yónnee. Jël naa fi sax audio, créé fi benn prank ne ñu ngi may juger Italie, tëj nañ ma, Jël audio bi jox ko Mame Bousso. Mame Bousso ñëw jox la ko, nga jël audio bi, amul kenn koo ci wóolu, nga jox ko Kaliphone Sall, ñëw di ma saaga ndey ndax Kaliphone Sall. Yaa ma ko fi defal de. Yow mii yaa ma ko fi defal ndax Kaliphone Sall. Te prank la woon, maa ngi woon Barcelone. Nax leen ne leen dañ may àtte juge.
Tonton Momar, xaaral ma am lu ma la ñamal rek. Gis nga KTM, nga bëgg ko nga bañ ko, Kaliphone Sall nawloowu ko woon. Nee na dalaa bloqué, te bu ko waxee tamit dëgg la, parce que yow mënoo jiite ti moom ba pare mosul laa def modo. Musoo kaay ma duul la sax nekk na fa modo, te yow musoo nekk modo wu Kali. Kali tegu la woon fenn, yaa ko toppoon rek. Ñun ñii say nit démb ñoo fi toog tey de, te ñun nga jëloon xëcc ñu ba ñu jekk jëndee ñu Kaliphone.
Xam ma xam ko, daf maa maîtriser, ma maîtriser, moo tax sawarul ci man. Ah mais tamit, ah New York kàddu gaa ngi noonu.
Omar, maa ngi lay ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, namm naa leen trop wax dëgg Yàlla. Kàddu yi am na solo. Kaliphone Sall ku teppi lëfal ndeyam la. Beneen bi ci des, Momar, li nga wax noonu lu leer la. Bu yeboo kenn ku nekk na waajal bisam toog xaar. Saa Tuubaa moom, kooku moom yorut dara ci Kaliphone Sall. Bu mu fi fontoo nit ñi, wala boo yoree dara nga ñëw katt ndeyam ci taabul ji nit ñi, su ko defee nit ñi séddoo ko. Mais yoroo dara, taal sa live ay yor naa yoruma, ay yor naa yoruma. E ku yor neex naa xam, boo yoree da ngay teg ci taabul ji nit ñi xam li nga yor lan la, xam nga. Mais Kaliphone Sall moom doome xaram la, moo gën a tëj lëfal ndeyam ci TikTok bi, jarut fréquenté, xam nga. Lu ko waaye xamul lu ne na katt ndeyam ci taabul ji, parce que à tout moment, comme li Mamar wax rek, à tout moment day ñëw sa kaw, te bu ñëwee sa kaw rek di nga xam ne ñëw na sa kaw. Xam nga genre Kaliphone Sall gii ni ngeen di daqaaree ndeyam fa nii nii di teppi lëfal ndeyam ba tëdd àllaaxira, sama xol bi da see sedd guy, parce que góor Yàlla nga yor ay xuur, sa yaay yor lëf, ngay kat sa lëfal ndey di génn data jàmbur. Bu doon yaayam la yor moom Kaliphone Sall du ko génnee. Man loolu moom a gën a metti quoi. Bu doon lëfu yaayam la yor du ko teg ci internet bi. Maa ngi leen di ziar nag, dama fi jaaroon nii rek di wax sama xalaat ci affaire bi, di leen nuyu tamit, gëj naa leen dégg, gëj nañ fekkante live, xam nga. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàcc waaye am leen jàmm ju baax a baax. Merci beaucoup.
Léegi fi ñuy arrêté am may KTM mooy KTM def na silence bu yàgg noppi. Lan moo tax tey Kaliphone Sall tudd ko, jaarale ko ci Saa Touba? Lan moo xew diggante Saa Touba ak KTM? Question la. Lan moo tax mu laal Saa Touba rek lonku ci KTM? KTM dafa am lu mu xam loo xam ne nii mook Saa Touba ñu xandoo, waaw wala déet? Ax lan wa saxlam, Yàlla moom moo xam. Mais doxatu gileem la de, ci kaw la jëm. Man ni ma xamee Kaliphone Sall, maîtriser Kaliphone Sall, foog ngeen tey lan moo tax mu laal Saa Touba rek dal ci KTM, te KTM mu ngi ci ruqam? Ak lan moo tax KTM min TikTok, min TikTok, min TikTok, min TikTok, min TikTok, ba mu yàgg rek mu am benn bouleversement intérieur, benn déception rek, bàyyi TikTok rek ne dafa jàpp, dafa def nii, dafa def nii. Dama ne Europe la ñu nekk, Fii loo jàpp-jàpp 8 heures de temps doo ko romb. Mënoo accré ci TikTok, TikTok di la wéttali, nga jékki-jékki bàyyi ko daw dem sa yoon. Lan moo tax? Saalum Saalum ñemewul gàcc te dafa basé Kaliphone
Ba pare TikTok neexul loo xam ne dafa neex a bàyyi. TikTok neexul a bàyyi boo ko tàmmee, surtout nga nekk taalkatu live.
Neexut a bàyyi te voilà Taalkatu live. Mais problème bi mooy Kaliphone Sall am na loo xamante ni wax na ko moom ci suuf, loo xamante ni KTM du ko wax ci kaw. Menacé na ko, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ko. Saalum Saalum bi arrière daal di ñàkk tout li nga xam te ni moom mooy kiyam. Te nag li ñuy wax nii, moom bu waxee baax na, su waxul baax na, mais doxatu gileem la ci kaw la jëm. Heure bu waxee baax na, su waxul baax na. Mais moom am na lu mu xamal Kali, Kali am na lu mu ko xamal Sa Touba, am na lu mu xam ci KTM, KTM am na lu mu xam ci Sa Touba. Kaliphone Sall xam na loo xam ni ci Sa Touba ak ci KTM seen diggante ñoom ñaar. Lan mooy liaison bi? Attaqué Sa Touba dal ci kaw KTM. Lan moo tax mu boole leen ñoom ñaar ñëpp, mu ravagé leen tey? Mais loolu moom mooy dëgg bi. Noonu man de noonu laa gisee analyse bi. Te nag samay analyse du ma nax de. Suba ak jàmm ak wala gannaaw suba wala fii ak semaine, fii ak 2 mois wala mois, 5 mois, dina leer nañu ndax ñoo ca nekkoon. KTM lu jot da koy transféré Kali directement. Kali tamit waxtaan ak moom. Sa Touba nekk fa. Ku tudd Kali at dal ci sa Sa Touba dal ci sa kaw. Kaliphone Sall dafa boole Sa Touba ak KTM yëpp sànni ci mbalit mi, ne leen yéen ay nitu intérêt ngeen, buzz ngeen ma toppee woon, maa leen daan may xaalis, soxla leen. Yow ka ba nga feebaree man maa la kañotal kee, moom it dama ko doon jël 500 000 di ko ko may. Waxul ne dañ laa yónnee 500 000 bi de, aju aaroona de, moom moo la may 500 000 yi, buzz nga ko toppee woon. Ñaaw na ba pare, boo ko xamalee lu ñaaw, daqaaral ndayem. Fii sa kër la, dellu si waat nga ci sa kër. Fii nga déparé KTM, fii nga déparé kër gii. Kaliphone Sall ñëw récupérer la, accaparé la ak say nit. Say nit sax bu ñu fa ñëwaan di yéeg ci sa kaw live, yàggul dara di say modérateur yu bees yu Kaliphone Sall dañ leen daan bloqué di leen muté. Ñii dañ daan ñëw sa kaw sa live boobu ne fa ñu leen di leen buddi.
ko neexee Kali di
Loolu fàtte xaju fi, non, fàtte xaju fi de. Man du ma fàtte, man mémoire d'éléphant laa yor.
Même pas 5 mois, même pas 5 mois.
KTM mel ne ku diwoo diwtiir, soppeeku complètement, fàtte ne am na ay nitu démb, topp Kaliphone Sall ndax ay 1000 vues, 2000 vues, 2500 personnes yi mu nekk ci kaw KTM, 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 naan leen Saalum Saalum bi toog naan leen waaw man kay damaa bëgg a takk ci yéen sax, su ngeen ma kiyee kay man dinaa takk ci yéen. Waaw man kay wax dëgg Yàlla man moom ah di wax ay waxi Saalum Saalum yu dof yoo xamante ni kenn doo comprendre lan la kii di wax. Buzz bi dépassé ko, mu foog ne dafay jaaree am ay gel. Kali jàpp ne kii dof la
Vie day jeex mais xamel du jeex. Vie day jeex mais xamel du mus a jeex.
Mais lii Mais lii yee na ko, lii dootu ko dalati. Li ko dal nii, xam nga tey bi mu méttee tey jii ba ñuy yàq deram tey, Kaliphone pare pour yàq deram, tudd ko, mu ngi nii toog ci kaw live bi te kenn guddiwu ko, kenn wàccewu ko.
Waa ngi dee.
Waa tonton Mama Tonton Mama, tonton Mama.
Waa dooy bàyyi KTM wax. KTM ñu ngi koy woo rek.
Kali ngi taal ak a fay rek.
ñu ngi lay woo Rek.
Kali traumatisé wu la de, mi ngi taal ak a fay rek.
KTM ñu ngi lay woo rek. KTM laa wax, moom tamit mi ngi tëj micro am di ko tijji rek.
Non, day wax téléphone, day wax téléphone.
KTM ñëwal. Ki lay woo Ki lay woo amul solo, dañ laa duulal tey, ñëwal.
KTM gars yi neen jël nga sa lumière ci Kali. Yàlla ay ci potu mbur Njaga Mbay de moo ko waxoon.
Remus. Remus may leen ma may leen ma tuuti.
Yal na àjjana di këram di
Remus, dafa am lu ma la bëgg wax. Remus, dama bëgg nga dëggal sa bopp. Gis nga ñii, yaay seen papa, yaay seen yaay, seen datanday saa yu ñuy yeewoo, dégg nga?
Producteur bu
Ah, dafa ne dama gisoon.
Kaani na liir. Xaara, xaara, rasta, xaara, kaani ñëwal.
Kaani liiral.
Dama gisoon muy ñaan ndimbal bi ko jabar ji yàqalee. Après ne xaalis, mu ne xaaral kii bu baax, xaaral kii bu baax bi la dima woo ka, xaaral kii bu baax di ma woo jama, di ma jéem a doxaan, voilà, di ma jéem a doxaan. Ma ne ko dama am jëkkër, mu ne ma loolu du dara, soo bëggee ma ñëw fa wala saa yoo yeewoo juste gis naa ni dama yor, gis na ni dama yor. Kii ne ko subhanallah. Après mu ne ko billaay kii dafa torox, si laa ko bloqué. Moo tax mënuma woon comprendre lu tax Rugi di wax ak moom. Loolu la wax. Vous êtes là?
Day doxaan jabaru jàmbur.
Leer na.
Li mooy day doxaan jabaru jàmbur.
Léegi li Sa Touba waxoon leer na, confirmation baa nga confirmé nañ ko, leer na nañ na yeneen bal ñëwaat.
Leer na Day waaw, day doxaan jabar ay jabaru jàmbur. Ah, Kali kat nitu safara la. Kali musu leen koo dégg mu ne maa ngi julli ji, musu leen koo dégg.
Doome xaraam la, xaj la, mbaam la, ku ubbi la fa ndeyam.
Kali daal Kali daal képp ku nekk ci kaw live bi, képp ku nekk ci kaw live bi, amul masla, amul dara, teppi tuunu ndeyam rek.
Ku dëgg ndeyam mu jël.
Ku ñëwee yéegal teppi lëfal ndeyam, ku ko mënul toogal ci suuf ngay déglu. Ñun fii ñu li ñu fi teg mooy toj lëfal ndeyu Kaliphone Sall, toj cott ndeyam kese kese moo ñu fi bàyyi. Te nag man nag Momar Ndiaye, man du ma faux compte, man ñëpp xam nañ ne original compte la. Kon dawuñu lëfal ndeyam ci li ñuy wax. Waaw, ñun ñoo leen woo, ñëw leen, ku bëgg a teppi lëfal ndeyam rek teppil tuunu ndeyam. Mais KTM appelam bi xanaa daf ko bëgg a close rek ba mu yàgg mu jaaree fa wàcc tamit dem yoonam.
Man
KTM daa mel ne Kaliphone
Est-ce que du moom? Man est-ce que du moom moo koy woo?
Biir wax bi Nga ni KTM kii da koo bloqué.
Est-ce que du Kali moo koy woo?
Kali da koo bloqué.
Est-ce que du Kali moo koy woo? Ñii seen affaire dara leeru. Yàlla baax na.
Kali daa bloqué KTM, da koo bloqué TikTok. Yàlla baax na.
KTM.
Liw mujjee wax, yow man nga yeb xanaa, yow man nga yeb xanaa, man maa mujjee wax gi sànq ba léegi ñu ngi lay wax nga ne maan lii xanaa man nga yeb.
Yow yaay Yow yaa yéeg ne ma wàccee leen ko, yow yaa wax waxu wàccee leen ko.
Man nga yeb xanaa.
Parle en majuscule ba may ko mu wax.
Waxu wàccee leen ko, yaa ko wax de.
Man maa ne bu dee bu buggee wax ngeen wax ba mu wax, bu waxul ngeen wàcceel ko.
Léegi yow yaa may wàcceloo laay bi, man su ma yéegee tëj sama micro ndax yow da nga war a wax gars yi
Nga tontu sa moromu góor yi ko njëkk a wax, dégg nga? Tontu sa moromu góor nga tontu téléphone bi ñu lay wax.
Man sama moromu góor bu waxee damaa war a wax. Déglu ma, yaa ngi nii def neen la lu ñaaw nga taxaw nga tax, yaa ngi nii def neen la lu ñaaw nga taxaw fii jooy ba sonn ne defuma lii, du ma def lii.
Dama ne nga wax si sa moroomu góor sànq ba léegi xale yu góor yaa ngi na laan waxal waxoo, ngay xaar man ma yéeg ngay dugg si man.
Man li may def yow est-ce que yow yaa ko may wax?
Man moom boo duggee si man, ma ne la sànq ba léegi ñi si live bi ñu ngi na
Xale góor yan?
Waxal sa wax, waxal sa wax, Waxal sa wax Léopard, waxal sa wax.
laan waxal, lu tax ubbi woo sa micro? Lu tax ubbi woo sa bul ma tudd man dama laa bàyyi.
Yow Ousseynou moo la kattoon, Ousseynou Dieye, Ousseynou Dieye moo la kattoon, Ousseynou Dieye moom moo la kattoon, Ousseynou Dieye moo la kattoon.
Kattal sa ndey sama cousin yëpp a ma katt tojal sa cottu ndey kattal.
Xoolal Léopard du garaaw.
Wàccel ci suuf.
KTM ñëwal.
Yaay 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 yaay, Léopard, tu parles en majuscule, taluñu loolu. KTM, waxal waxal si ndeyu ba léegi ah.
Mënuma comprendre quoi. Ah Momar, maa ngi lay siyaare, maa ngi siyaare Aïssatou Mina Sare, maa ngi lay siyaaraat di Mous Rasta Max Monumbe ku si suuf nii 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 damaa mëntu liir nag, loolu la kaw kaw du fere la wax dëgg yàlla. Maa ngi leen di siyaare bu baax, mbaa yéen ngi si jàmm. Momar, dégg naa sa waxtaan bu baax a baax a baax, mais fi ma lay njëkk a tontoo mooy da ngaa am loo jàllale. Il faut que ma seetal sama der te duuma ni ko nga ne jël naa sa audio transféré ko Kali, loolu amul. Man transféré wu ma sa audio, mooy bi nga defoon prank nga ne prank la boobu, xale bu jigéen bi moo ma envoyé, ma tegaat ko, man maa taal live teg ko si sama live, mais nekkul ne dama ko tegal Kali, dama ko envoyé.
Teg ne maa ngi la kalif Kali, maa ngi la koy envoyé.
Non, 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 ba tey kenn du génne fu mu ko envoyé te kenn doo musa
Non, non, yow yaa ko wax, yow yaa ko wax, yow yaa ko wax, mais gisuñu envoi bi ndax loolu sa diggante la ak Kaliphone Sall. Mais yaa ko wax sa kaw live, mais yaa ko waxoon sa kaw live ba pare di waat naan kaami la ñu nii, man du ma fen, man du ma fen. Loolu du kaa bi, non, loolu du kaa bi, loolu du kaa bi, dama la doon junjël rek.
Waaw, damay ñëw si kaa bi, voilà, damay ñëw fi ngay waxee, damay ñëw.
Voilà, ñëwal ci kaa bi.
Audio bi, mais tax envoyé ko. Te yow boo xoolee ba tey man fan laa taxawee saaga la ndey, yaa ma njëkk a saaga ndey, yow man ak yow fi ñu njëkk a saaga wante si live fu bi mii si kaw la. Mina Sall.
Non, non, déglul de, déglul de, kaa bi ba nga ko commencé, kaa ba nga ko commencé.
Mais KTM, KTM li ngay wax loolu du kaa bi, loolu du garaaw.
Da nga doon wax naan da nga doon wax naan Momar Loolu du kaa bi, loolu du kaa bi quoi, yow ñëwal rek, kaa boobu passé na.
Ñëwal ci Kaliphone li mu la wax.
D'accord.
Kaliphone tuuma yu mu la tuumal, fen yi mu la fenal ne dalay jox 500 000 yu kenn xamul.
Non, non, tuumal day fekk nga xam loo xamante ni nit ki da ko def wala nga génne preuve bi loo xamante ni tuuma la. Man dama ne 500 000 loolu weddiwu ma ko, te en plein live man daf teg naa vidéo bi, taal naa live, 1000 personnes quelque di ma seetaan, ma teg vidéo bi comme fi ma Kali doon compter xaalis bi, na ma xaalis bi mu ngi nii sa yaa abi Arona Diop mu ni lii la lay jox, mais ba mu koy jox moom mu juutoo xaw ma daa amutoon temps, ñu ne ay gàndaroon gunge ji. Yaa abi Arona Diop moo mujj war otoon dem yónnee ma ko, non moo ma ko mujj yónnee, yaakaar naa de su ma juumul daal moo ma ko mujj yónnee si nim, parce que man numéro am laa gis, non man moo ma ko mujj yónnee. Mais nag 500 000 kenn mënu ko génnee parce que man sama live la amee. Yaa abi Arona moo ñëw foo Kali mu ñëw foo publicité ko, commentaire yi kaasal ma sax ba jox ma seen ba mu ne man fàttewul ma, mu ne dana jox na ma 500 000 après live. Kon loolu sama liggéey la, yaakaar naa ne gannaaw yàlla baaxu yaa abi Arona Diop. Te am na loo xamante ni dara da koo joru si àddina sax.
Man Kali sama frère la te sama frère la mosa doon, man loolu laa doon wax.
Frère de lam la mujjee wax ba taalataloo ko laay.
Non, Momar, lan la ma Kali mujjee lan la ma mujjee wax?
lam la mujjee wax. Lam la mujjee Waaw, lam la mujjee wax ba taalatoo live nga bàyyi ko complètement, yéegatoo ci live am.
KTM, KTM,
Yow Momar, lan la ma mujjee wax? Déedéet, lan la ma mujjee wax ba taalatoo live?
Xanaa KTM, xanaa frère Kali bi dalaa woon naan la Kali sa frère la, àdduna amul solo yu kenn xamul. Non, Kali moo toog di la yàq te kenn téyewu ko. Kali moo toog waxal la ay bal te sa yoon nekkul si coow li, sa tur warul woon génn si coow li parce que bokkoo si coow li. Pourquoi muy tudd sa tur bay wax ay 500 000, ay yow espion nga woon, da nga ko jege woon pour buzz, côté bee nga bokk, wax yooyu yëpp lan moo ko fa andi? Yow doo kaa bi, bokkoo si sujet bi. Moom ak Sa Touba ñoo am problème. Pourquoi yow sa tur di si génn bañ la siy waxal ay affaire? KTM loolu la, Kali du sa frère. Bu doon sa frère du la boole si coow li. Yow bokkoo si coow li, nekkatoo si TikTok bi, taalatoo live. Pourquoi muy wax bay tudd sa tur di wax 500 000? Yéen a ko toppee intérêt. Yow mii di wax jox na la 500 000, ñu waxante dëgg. Wala boog dafa am loo ragal, wala boog kii dafa yor sa le motif, wala dafa am dara lu mu la dencal. Lan la?
Rimus, Rimus, géñ naa si sama papa ak si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama sëriñ da laa la wax de, kenn du teg loo xamante ni man lii ma nit di xeebee la amul. Barki salaatul fatiha lay géeñal, man du ma nit kooku noonu. Kenn du ma tegal yu garaaw yu ma nit di xeebee, amul lu ma nit di menacé te man bëgguma ko ma menacé, te xam ngeen ne
Yow KTM yaa Kaliphone da ngeen a jékki-jékki rek yow nga toog jàpp sa njàmbur, moom mu jàpp njàmburam. Question bi.
Ok, sa diggante la
Waaw, man maa jàpp sama jàmbur, Momar. Waaw Momar, dama lay tontu foofu. Man maa toog ma jàpp, ma xam ne man lii su ma si xuusee danaa dugg foo xamante ni lii du man, te man lii nit ñi man ni manuma ko, ma
Kon yow kam kon Kaliphone li kii doon wax, li Sa Touba doon wax ne am na koo xam ne ni am na huit plainte ba pare am na boru 1 million, Kaliphone Sall moom moo ko teg. Kon yaa ngi confirmé loolu?
Non, man loolu leeruma de, loolu moom leeruma.
Léegi xaaral, léegi KTM, KTM, yaa ngi may dégg? Boucher, xaaral, Boucher, xaaral. KTM, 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 pardon, xaaral, bruit bi dafa bëri torop. Léegi Momar Ndiaye, sànq Sa Touba bi muy wax, xam nga Sa Touba live fu Kaliphone la tegoon di tontu Kaliphone. Est-ce que mën nga tegal live bi KTM mi, comme KTM gëmul suñu ay wax, peut-être ay duulkat lañ, est-ce que doo ko tegal comme ça mu déggal boppam li ko Kali wax mu jeex? Bu dee nag day tontu mu ne day tontu, bu dee tontuwul mu ne carrément tontuwul.
En toute sincérité, Rimous, pour ne pas
Bu dee enregistré woo ko, man enregistré naa ko, ma teg.
Voilà, man enregistré wu ma ko, teg ko, man aw ma ko. Franchement enregistré wu ma ko.
Voilà.
Yaa ngi may dégg?
Xaaral ma teg ko, loolu kay du problème.
Bousse frère, man lay dégg, waaw.
Dama ni diglul li ma lay wax, Maman Ndiaye naa fekk la bu la kenn jay, wàccal live, bul wax lëfal ndeyam, wàccal live bi ma.
Yow Boucher, kattal sa ndey fële. Yow Boucher, damay opéré sa data ndey ah. Boucher,
Manka bi nga doon Woowu la.
Boucher, lu mu def?
Boucher, kattal sa ndey. Yow KTM, yow xam nga lan la yow bu ñu.
KTM na wàcc, KTM na wàcc, KTM na wàcc, KTM na wàcc. Mais nag su wàccee, xaaral, xaaral Rimous, xaaral Rimous, xaaral Rimous, xaaral.
Soit tu parles, soit tu dégages.
Kaliphone Sall Rimous, Rimous, taxawal tuuti. Rimous, may ma tuuti rek. Rimous, may ma tuuti s'il te plaît. Nee nañ la nga wàcc, nee nañ la nga wàcc ndax dañ lay jaxase ak Kaliphone Sall. Kaliphone Sall ba ngay seq ak moom nit ñi fekkee wuñ ko, ba nga koy défendre nit ñi fekkee wuñ ko, ba ngay seq ak moom nit ñi fekkee wuñ ko. Tey live bi yéeg nga fi, ñu ngi lay jéem a wax, nangu woo wax, nangu woo def dara. Nee nañ la wàccal live bi, wàccal ndànk nga dem. Mais nag na nga am jom ju tol ne.
Kan moo ko ne wàccal?
Boucher moo ko wax, mais na nga am jom ju tol ne su la Kaliphone Sall attaqué, bul ñëw fii ci ñoom Rimous de, bul ñëw fii ci ñoom Rimous de. Na nga am jom jooju rek. Voilà, yaa ngi may dégg bu baax. Da ngaa pause nii mais yaa ngi dégg live bi.
Tonton Momar, may ma, tonton Momar, may ma ngir Yàlla. KTM, yow da nga yabaate, da nga ñu yab en fait, te parce que mënoo.
Non, du question de daf ñoo yab sax. Xam nga lan la, xam nga lan la.
Rimous, may ma ngir
Nit yee koy woo. Non, bu bëggee wax mu wax, bu bëggul wax mu wàcc. Loolu moom mettiwul.
May ma, may ma, may ma. Bu ñu sonal ba nga fi bëggee taf ngañ siri faal di saaga ndeyam te defu la dara, xamoo ko si aadama, xamoo ko si awa, kenn forcé wu la. Ba nga ñu fi bëggee cottal man ak Rimous di wàcc Mina Saliou, kenn forcé wu la. Ba nga fi bëggee saaga rok su, kenn forcé wu la. Tey kenn du la fi forcé. Tu parles wala tu dégages. Dama nga ànd ak Kaliphone, bu ñu sonal. Eh, nga wax ou pas, Kaliphone dañuy toj cottu ndeyam wala déggoo.
Fii kenn forcé wu la fi dara. Kon yow li la Kaliphone waxal yépp yaa ko def. Loo yaakaar? Kon lu motif yi ñuy wax ni la kaa yoree sa lu motif la. Bu ñu sonal, bu la neexee waxal, boo waxul yaa xam, on s'en fiche.
Waaw, Aïssatou.
Ay Rimous, Rimous, s'il te plaît, jëlal maam Khalifa, am na lu mu bëgg a wax.
May ma Yow Rimouche, gis nga wax ji nekkatul KTM.
Ma jël kan?
Kaliphone.
Xaaral, xaaral.
Kaliphone nga war a jël toj cottu ndayam ba mu naan waale yee.
May ma tuuti.
Wax ji nekkatul.
Man ku yor sama lomotif.
Max, xaaral.
Mira, Max, may ma, man ku yor sama
Kan laay jël? Kan laay jël? Kan laay jël?
Wuy ma, muy ma.
Jëlal maam Khalifa.
Nga ne ma jël kan?
Man nit yor le motif ndeyam.
Maam Khalifa ngay jël, maam Khalifa.
Yor sama le motif.
Ok.
Max, may ma tuuti, nit yor Man ku yor sama lu motif génnewoo ko, yaa ngi jenc sa koy papa yi génnewoo ko, ak sa lëfal yaay la génnewoo ko.
Max, tëjee sa micro waay.
Man nit yor la lu motifu ndeyam moo gën a yomb mu yor sama lu motif. Est-ce que yaa ngi dégg? Ku yor sama lu motif boo ko génnewut naa toj sa cootu ndey. Man nit yor sama lu motif mu yor lu motif.
Li muy tontu kii, li muy tontu kii, li muy tontu, li muy tontu laaju leen ko ko. Kii li mu bëgg a tontu rek lay tontu. Kii li mu bëgg a tontu rek lay tontu. Yow liñ la laaj ba léegi tontu woo ko. Yow bàyyil buñ la waxee ci beneen sens ngay tontu. Tontul ci li ñu la wax sa diggante ak Kaliphone Sall ak li la Kaliphone Sall wax. Loolu mooy wax ji.
Yow bu fekkee ay
Mais kii du ngeen ko wàccee. Kii du ngeen ko wàccee.
Yow man damay tëdd fee nit ñi di wax. Yaa ngi dégg? Xeex bu ñëwee xeex la woon. Man doo ma ñëw fii di ma wax ne damay yaay wax lii wala doo ma forcé ay Juróo ma, mënoo ma jur te mënoo ma
yow gis nga Kaliphone day am lu ko neex. Yootul Kaliphone nga laax lëfal ndayam ba mu naan waale yee. Gis
Mais xam nga lan la?
Yow ay sot doo ma daf loolu ma bëggul def de.
Soo bëggul def, mais soo bëggul def
Xaar naa defal ndeyam. TikTok bi ku ma fa mas a yab Dakar naa defal ndeyam. Man du ma yow, sa moroomu góor yàlla moo lay takku nga taxaw. Tapet nga, tapet nga. Man du ma yow. Man bu xeex jotee damay xeex, su ma bàyyee bàyyi naa. Man leen na ma ñor instant bi Dakar ndeyu Kaliphone. Déggoo ma de, Dakaroon ndeyam nag di dégage wala yomb na ñu sonal.
Lekk lëfal ndayu Kaliphone ba mu naan waali yee, loolu mooy kaa bi. Waaye gis nga oke oke mi ak saa Touba mi du kaa bi, ndax waali gis nga Kaliphone lu nëbbu coowam lii lay wër. Moo tax mu yóotu saa Touba teg ñu ni déet na waay, mu yóotu oke oke teg. Gis nga bu yàggee mu yóotu kaneen ci timom bi teg. Bu boobaa nag gis nga waxam jëf ji mu jëf nii, lomotif rugi bi mu jéene day daal di fay. Te 72 heures lañ wax te ñu ngi ci 24 heures. 72 heures yi dafa war a mat. Xam nga luy wax ji? Yootu ndayu Kaliphone, lekk lëfal ndayam ba mu naan waali yee ak fi réew mi toll. Loolu mooy wax ji. Mais KTM mi du kaa bi. Nekkul kaa bi.
5 heures de temps sax tey perte nañ 5 heures de temps. Suba lañ koy mottali 5 heures de temps yi. Tey la 72 heures yi war a mat.
Déggal loolu. Déggal loolu.
Mais des na 5 heures de temps, suba la ñuy mottaliwaat 5 heures de temps yi.
Li ma saf si yow da ngay Da ngay numéro
Kat lëfal nday Kaliphone Sall.
Loolay kaa bi.
Turu nday Penda Sall ak Babali Sall. Teppi seen lëfal nday suñ 5 heures de temps yi ñu perte. Moom la ñuy jël suba ñu ruuf ko, ñu roof ko ci lëfal ndeyu Kaliphone Sall. Loolu mooy wax bi.
Waaw kay.
Salaamaaleykum.
Ñi naan yéen ñi naan yéen ñi naan.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen wax ni leen Waaw, waxal.
May ma yow, may ma. May ma yéen ñi.